Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ndéglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé et présenté par Alhaji Oustaz Alioune Sall. Waa ji nag nee na ma bul waxati coéquipier, waaye del wax ay ki gaayam ak i rakkam. Tabaarakallaahu, sëñ Mbàkke ngi nii, ñu dalal sunu gan gi. Ma bàyyi sëñ Mbàkke mu nuyoo, ñu dalal sunu gan gi. Ak ngeen dégg nii bu ñu ubbee sunu baat ba Mbàkke ubbi baatam ne xamal ni oustaz nekku fi, dañ ko doon téyel. Kon nag ñu bàyyi oustaz Mbàkke mu nuyoo, bu daanelee ñu ngi ñëw nag ci sunu gan gi mu door nuyoo. Mbàkke, salaamaaleykum. May micro, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàgg Ak Taset.
ak Taset.
Ñu ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di am mbégte lool ci bis bi, waaye di am mbégte itam ci dalalaat Oustaz Alioune Sall. Ñaan borom bi mu def nuyoo bi mu fekk auditeurs yi ak auditrices yi ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp ci jàmm.
Tabarkalla. Kon nag sëñ Mbàkke, Pape Laye, ku ñëpp namm moom bu xasee ñëw, nuyoo bi dañ mën naa gàtt. Kon nag dañu fekkee gàttal rek, bàyyiwaat ko ak léegi yi mu def nam daan nuyoo ba pare namante ko ak ay soppeem, sëñ Pape Laye.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi ni ko Oustaz Alioune Mbaye waxee di Alkitaab, del si na beneen yoon, waaye tey nag maay gan gi, yéenay dëkk yi. Nuyoo bi noonu lay toll, salaamun yeeg asalaamaaleykum yeeg yëpp ñu tëxañ ko, takk ko ba mu jekk, daal la koy delloowaat.
Jërëjëf.
Wa shukran.
Jërëjëf oustaz. Kon man nuyu la ñu nga daan nuyoo, soppe yeeg am di jàmm yëpp, seen gan ñëw na, asalaamaaleykum. Waa bitim réew, waa biir réew, yéen ñëpp ci turu oustaz, asalaamaaleykum. Taximaan yi, kalando yi, jakartamaan yi, xarit oustaz Alioune Sall yi, asalaamaaleykum. Borom tata yi, borom super yi, borom dem dikk yeeg borom Sénégal dem dikk yëpp, asalaamaaleykum. Maçon yi, menuisier yi, mécanicien yi ak jaaykati naana yi, asalaamaaleykum. Waa biir réew, cinq continents yi, Afrique, Europe, Amérique, Océanie ak Amérique, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Noonu lay deesee ci biir studio bi, fekk sëñ Mbàkke ak Pape Laye ak Pape Ndoye, ah ñu dalal sunu gan gi nag, wax Oustaz Alioune Sall asalaamaaleykum.
Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom ginnaaw raay Pikine, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbàkke, gan ngaa.
Waaw, tubarkàlla, gan gaa ngi noonu. Salaamaaleykum yi itam am na solo. Ñu dalalaat ko bu baax a baax. Xam naa ne auditeurs yi bég nañ ci ñëwam, ñun itam bég nañ. Ndax wéetoon nañ fi lool lool lool. Auditeurs yi itam waxtu yi wéetoon nañ. Waaye yëg na yaa ngi fi, dalal na xel. Oustaz Alioune Mbaye la doon wuutu, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di amaan mbégte ci dalalaat la.
Waaw, may di wax dëgg yàlla, léeg-léeg xam nga léeg-léeg ngeen ne ci fekk ñuy dem tusbaar, waaye su dul loolu bu ngeen ci nekkee noog yéen ne ci bokk nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te itam wa alal waarisi mithlu zalika.
Ndeysaan, dëgg la, est-ce que
Waaw, ni mu doon doxe daal, dara soppeeku ci woon.
Alhamdulillah.
Waaw, dara soppeeku ci woon.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di dégg ni ngeen ko doon doxaleeg ñu ko yëkkateeg lépp rek.
Ndeysaan.
Da ngeen a xam naa woyof moo tax ngeen di wax lenn li.
Ndeysaan.
Waaye sotti jeg def ci la. Moom rëy maloo.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla yàlla gën noo sàmm, gën leen a sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yokk barke barab bi, yokk ko kër gi, yokk ko directeur, yokk ko ñëpp rek.
Amiin.
Képp ku fi xëy di ñëw rek, wala kuy jàpp rajoom di nu déglu rek, sunu borom defal nu ñëpp tawfiq, sutura ak teraanga ak poche yi def dara.
Amiin yaa
amiin, amiin.
Jërëjëf.
Barakallah, macha Allah, am na solo lool itam, lépp ci mbaax la rek, ndax itam jëmbat garab moom di ko suuxat, wax dëgg yàlla sañ nga caa kerlu. Mbaa meññee nga lekk nga wattu ca.
Alhamdulilah, kër gi de dëll na.
Ndax ku ne xam na ni walaay ñun ñaar ñëpp ku ne suuxat nga ci moom, bis jot na nga jël recevoir suuxat.
Jëmbat wolli defaraat.
Yàlla baax na.
Kon leew nañ la doom, jërëjëf Sall.
Noo ko bokk, noo ko bokk.
Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne.
Wallaay am na solo, rafet na. Am na solo, rafet na, macha Allah.
Oustaz, ana waa Màkka?
Waa Màkka, waaw, ña nga fa.
Ndeysaan. Ana sang ba?
Ma nga tëdd tëddam bu jekk ba.
Cey.
Ana Ababakar?
Ma nga tëdd ca wetam.
Ana Omar?
Ma nga tëdd ci seen wet.
Ndeysaan.
Ana àndandoom yu baax ya nekk na ca kanam?
Ca Baxiya.
Ca Baxiya.
Ndeysaan.
Ña nga fa tëdd, tëdd faak kilifa gi ñuy wax Usmaan ibn Affaan.
Ndeysaan, est-ce que.
Boroom jëf ju réy jeeg bàmmeel bu yemambaay bi.
Ndeysaan.
Waaw, boroom jëf ju réy jeeg bàmmeel bu yemambaay bi.
Ndeysaan, wallaay wallaay, ndeysaan, yërëm tulu.
Ñaari birig lañ ca teg. Teg birig ca bopp ba, sotti ca béton.
Est-ce que.
Mu jeex tàkk.
Cey.
Jëf jaa rëy moo tax. Jëf ju rëy la jëf.
Jëf ju rëy.
Daal di tëddee nee.
Rëy jëf.
Waaw.
Ousmane rëy jëf.
Radiyallaahu anhu.
Amin.
Ma nga fa.
Ndeysaan.
Ñoom Imaamu Malik ña nga fa. Ñoom Alimatu Saadiya ña nga fa. Ñoom sunu yaay Aïcha ña nga fa.
Ndeysaan, ñoom Hafsa.
Ñoom Hafsa nga fa.
Cey.
Ummahatul mu'minin ñépp nga fa tëdd.
Ndeysaan.
Ba mu des sunu yaay Xadija tëdd ca Mualla.
Ndeysaan, ndeysaan, allahu akbar. Mualla mooy Makka.
Mooy, waay, mooy armeel li Makka ya xaw a gën a jege.
Ndeysaan.
Te ñu denc ko fa.
Ndeysaan, est-ce que Moom itam, moom amul mandarga bu ñu xamee ni kii yee nekk fii wala kaa ne fii, moom daal ñëpp a yem rek, birig lañ fay teg rek.
nga fa. Waaw, ñoom de xam nga ginnaaw bi daaw bi ñëwee ci seen kaw, ñu jël ko, dañoo dem ca armeel ya, toj lépp, maasale ko. Léegi nag di rob, bu ñu robee teg ab birig ci sa bopp nga dem. Noonu lañ def Mualla, noonu lañ def bee. Soo ñëwee doo dem ba ci biir di tiim suñu yaay Xadija wala ngay def nangam, da ngay taxaw fële rek. Bu dee ko fa xam mu man la moo nekk nële. Bu dee ko fa xam.
Bu dee ko fa xam.
Waaw, bu dee ci Uhud tam noonu la. Bu dee ci Baqiya nag léegi mi ngi am na coppa tuuti, ndax àll yi ngay jaar daanaka da ngay jaar ci àll yi ba génn rek.
Amul tiim kenn.
Daanaka amul tiim kenn. Ousmane lañ daan dem tiim ko, waaye ren dafa am ñu ne ay travaux yu fa nekk. Yooyu bëri nañu fa àggut.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, bëri nañu fa àggut. Waaye daal ñu nga tëdd seen tër yu jàkk ya.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla bég ci ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin. Loolu de daw na yaram lool, rawatina ni nga ko benn bennale. Nga xam ne kon boo ñëwee Madina, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo tëdd ak Seydina Aboubacar ak Seydina Omar. Seydina Ousmane moom ne ci armeel ya.
Ci armeel ya.
Loolu lan mooy taarixam?
Waaw, laaj la ba am solo. Xam nga Seydina Ousmane bi muy génn àdduna, politique bi dafa jaxoon ca pénc ma. Ndax am na ñu wax ne fal gim faloon umam yu umam yoone yi.
Maanaam ay mbokkam.
Ay bokkam.
Ay mbokkam, ndeysaan.
Te ay bokkam di def lool, condamné leen du yomb. Dafa bokk ci li indi al fitnatul kubra.
Ci.
Léegi bi gaa yi demee ba xaw a ca àgg ci yëf yu ëpp nag, ñu gaw kër ga.
La ilaha illallah.
Gaw ko diir bu yàgg. Ku ñëw ne ko damaa bëgg a jàpp ci léegi, mu ne la moo dee du gàcce.
Wallaay ndeysaan.
Dee du gàcce.
Bañ deret ji tuuru ci loxoom.
Ba ni gaa yi jékki-jékki songu kër ga, faat ko.
Ndeysaan.
Léegi nag biñ ko faatee noonu nag, ñu ne nañ ko yóbbu ca fay Abubakar tëdd ak Omar ak Seydina Muhammad. Ñu ne mukk.
Tey nga xam ne politique la woon booba.
Nga xam ne politique la woon booba.
Benn tension politique.
Très bien. Kii kenn du ko dugal ci aj jàkk ci. Cool na kuru ci dëkk bi, kenn du ko ci dugal.
Ce.
Nga xam ne buñ ko ci bëgg a dugalaat, ay bakkan dana rotaat. Ñu ne kon nañ ko yóbbu Baqiya. Ñu ne déedéet, Baqiya du fa dugg.
Yéen day moo xumb di.
Ah, lii moo metti woon di.
Waaw, Baqiya kay du fa dugg.
Cey Seydina Ousmane.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Nee nañu doomam moo mujj ne indi leen mu yóbbu ko sama tool. Ñu ne yaa xam. Yaa xam.
Allahu akbar.
Mu rob ko fee mu ko rob, te booba foye génn na Baqiya. Baqiya àggagutoon foofu. Mu rob ko toolam. Bàyyi ko sunu borom.
Cey.
La ilaha illallah.
Bi ñu yokk Armeel yi, mu far nekk ci digg ba.
armeel yi.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Cey sama borom moo mën a programme.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke.
Waaw.
Wa maa yantiqu anil hawaa la yonent bi, loolu la ko Yàlla wax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi lu wax dëgg la.
Ousmane def lum ne ko Ousmane waa aljanna la. Ak i bokkam yu bari.
Dëgg la.
Xanaa benn ko.
Waaw.
Ne ku ñu rob Baqi a nga dugg aljanna. Ñu bëgg koo xañ Ousmane.
Allahu akbar.
Waaw, lu mu yàgg-yàgg wax yonent bi day dellu si waat.
Tere waaw góore waay.
Waaw, lu mu yàgg-yàgg rek day dellu si waat. Dëgg la.
Moo tax léegi ñu yokk ko far moom mu nekk ca digg ba nag. Gën faa ràññi ko it ku ñëw ñu la Ousmane a nga ne.
Est-ce que ah kii maan la oustaz.
Ah waaw.
Waaye diine ji gaaw naa am problème tuuti nag. Xam yonent bi jóge fi yàggul dara rek yi ngay wax nii yëpp am.
Wallaay.
Ci ñim yaroon.
Wallaay waaw xam nga.
Garaaw na.
Waaw xam nga. Jekku diine ji ak jekku politique ñaari yëf la. Jekku diine ji ak jekku politique ñaari yëf la.
Ak jekku politique.
Ni yonent bi alayhi salaatu salaam ŋàbbe woon lépp. Nit wuutu ko ŋàbbe lépp noonu moo dul yomb.
Moo dul yomb. Dëgg la.
Moo tax nit ñi doon ñëw nag afwaajan ak kenn ku nekk na ngay ñëwee ni ngay dikkee. Bu formation yi amul rek bu ñol ñol jógee ñëpp ay jóg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy yëf yi. Waaye wax dëgg yàlla am yonent bi jóg fi amaguñ 50 at. Ñol ñol ji mel noonu ba ca Seydina Ali ñëw mu gën a ñol ñoli.
Waaw wallaay wallaay wallaay.
Ah ba bosu Abubakar sax dégg nga kera ba xurubu ridda di xew.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw da ngeen joxe asaka mbaamu dal ci seen kaw.
Tey.
Ce
Donc yooyu la. Léegi nag nit ñi mën nañ leen koo baal ndax fi ñu duggoon muy wàllu politique nit mën na faa def ijtihaad defe nii la fekk du noonu. Te sunu borom waaw def fekk daa bëggoon defar rek très bien.
fekk daa bëggoon defar rek.
Léegi nag su boobaa la ko ma waxoon rek mooy ginnaaw ñoom dañ doon def ijtihaad jàpp ne nii la même bu dul noonu suñu borom fay leen.
Dëgg la.
Bu dee noonu nag mu fay leen ñaari fay.
Masha Allah.
Yow sax xanaa kon ci révolution yooyu daan am noonu, ay Abbas yu ne yaag, Amawi yu ne yaag, nga xamante ne ay révolution yu bare bare am na, xanaa est-ce que loolu taxul ñu toj barab ya ba nga xamante ne daanaka kenn xàmmeetul fenn fenn, ndax ña fa nekk uutu fa bokkuñu fa?
Waaw, xam nga daf doon dox noonu ba daawa Ibn Abdul Wahab Abdoulaye defe naa noonu la tudd.
Noonu la waaw.
Bi mu ñëwee
Muhammad ibn Abdul Wahab.
très bien. Bi mu ñëwee la gis ne léegi tabaxi armeel lii la ci diini ji wax. Nii lañ ko gisee noonu. Ne buur bi acca, buur bi ne ko acca. Ñu daal di màbb nag lépp maasale ko ba mu set wecc. Léegi nag di robe ne nuy robe.
Jal tegu xeer ci bopp ba.
Jël rek dob rek jël fa teg aw xeer ci bopp ba. Man sax am na fa at mu ma fa demee ba moo xam ne bi gis naa ne xeer yooyu sax gis naa ñu koy numéroté.
Waaw.
Ren nag seetlu ma ko, waaye am na fu ma fa seetlu barab boo xam ne bi dañuy doon numéroté xeer yi. Xeer bi ci bopp diw mooy numéro nangam. Nga xam ne yow boo jàppoon numéro bi boo dellusee da nga xam ne diw mi ñu roboon 224 mooy 224 bi mooy diw. Loolu moom daanaa ko ci gis waaw.
Masha Allah.
Waaye daal ñoom maasal nañ ko léegi ba xam ne bàqee lañ ko def, ku ñëw rek denc.
Am na solo.
Ñu fab ak xeer teg fa.
Am na solo.
Kere bi ñuy denc seen buur ba Fahd
Abdallah.
Ndeysaan.
ca armeel yañ ko denc, xam naa sax du bàq ya, waaye armeel yañ ko denc ki ñu mujj denc moo tëdd ci wetam.
Waaw.
Maanaam amul fii la buur bi nekk.
Déedéet.
Ki ñu mujj denc.
Waaw, fi néew yi yam rek ba mu ñëwee fa la tàmbalee.
Mbàkke am na ñetti fan lekkuma sama kër.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Tey.
C'est buur bu ñuy rob.
Waaw, buur bu ñuy rob ak buur booba nam buure ak yu rëy yam def.
Waaw.
Ba demee alxaramini sharifayni liggéeyam ya baaraam yi ci ba léegi.
La ilaha illallah wallahi.
Waaye béraluñ ko armeelu boppam ak bàmmeelu boppam bu ne ñumu.
Moom daal dafa ñëw ki mujj denc moo tëdd ca wetam.
Waaw. Est-ce que kon ñoom oustaz toj googu ñu tojoon ak maasale gi am na ci wet goo xamante ne manees na ci ñëwaat waxtaan ci ndax jullit yi soxla woon nañ ko xàmmee ko mu nekk delluwaay ci ñoom, waaye am na wet goo xam ne moom baax na lool muy ci wet gii nga toll nii.
Waaw, ah xam nga dafa am yoo xam ne ci yëf yi léeg-léeg dana la jaaxal.
Daal la jaaxal mos.
Par exemple tey nga aji Màkk ba ñëw yendu Madina 7 fan
Wallaay ndeysaan.
te kenn néew la kër gee mooy kër Abubakar Sadiq doom yaa nekk ne. Kenn néew la gee
Waaw. Foofu de kenn du la woon benn sët wala sërif sërif yi Sénégal lañ ñëw ndeysaan.
parce que très bien. Parce que bu nu ko fa wonoon sëñ Mbàkke bu nuy àgg rek tasaaroo.
Dem siyaare ji leen.
Yow da nga naan yii man kër Abubakar moom këram laay dem dem toog fa ca tànt ba. Kee dem kër Ousmane.
Ñi xaar mu ubbi.
Bu ko defee yàlla nag commencé néewle.
Waaw.
Gis nga soo seetloo ci aj Màkka da ngay dégg ñu naan yonent bi ifraat la dafa, ñu ne noo xiiraan, ñu ne noo tamato.
Seet.
Li muy tekki mooy lan kon?
Def na yëpp.
Waaw.
Voilà. Lii itam loolu la am solo. Moo tax li nga wax ni am solo ci wàllu googu mooy armeel yaa ngi nii, ñëpp a fi tëdd, ay saxaaba lañu, waaye buñ xamee ne kii mooy diw rek ñëpp ndeysaan dem ca ñu ne kii mooy diw.
Dëgg la, dëgg la de.
Boo seetloo ba ñëwee ci jumaa ji, boo dikkee ca baabu salaam,
Ndeysaan ci
taxaw wan ko ginnaaw, yaa ngi jàkkaarloog jàkka yi Sidna Aliou.
Ndeysaan.
Da ngay génn cour bi rek dem ca jàkka ja. Mais jàkka ja dañ ko tëj.
Waaw.
Amul accès de.
Ndax dafa am ñoo xam ne dañu ñëw ci jàkka ja di xalam, waxuma su julli de, di rulle.
Waaw, di wax yow di ñooñu xam nga seenu jël rulle.
Bërëgu.
Est-ce que Est-ce que wallaay wallaay di jooy di xosi seen bopp.
Bërëngu ci jàkka ji parce que jàkka ji mooy jàkka Sidna Aliou. Di jooy, di xos seen bopp yi, di woy seen woy yoo xam ne yow ci bopp boo fay jaar di jooy.
Dëgg la. Wallahi boo dajee ñoom bàqyaa it bu ñu siyaar noonu lay mel.
Waaw ba oh.
Waaw.
Léegi nag gis nga loolu, ñu ne jàkka ja ràpp, baare ko.
Waaw, tëj ko.
Ndeysaan.
Waaye teewul nit day dem ba jub jàkka ja. Doo jublu xibla de, jàkka ja ngay jublu.
Ah waaw. Ah waaw.
Donc doomu aadama nun la mel.
Est-ce que
Ndeysaan de.
Moo tax affaire bu ñu wax léegi am na solo d'une part.
waaw.
Waaw, mooy ñëpp bokk tëdd rek, boo ñëwee bokk ñaanal ñëpp, siyaar ñëpp, ba ñëw ko ñibbi.
Moom kay dëgg la. Wallaay. Wallaay. Moom kay xam naa yàlla mooy kiimaan rek ak itam ni mu ko organisé.
Waaw.
Ni mu ko organisé
Baqiya am na yoon wuñ fa demee, maa ngi fa dajeeg Xaadim Njaay tasawu sa mbokk.
Waaw.
Ñëwee ci benn barab fekk naar baa ngi toog di ko garder, am boroom xam-xam bu fa toog naan xaraam dagan. Ñu laaj ko ne ko ku tëdd fii, mu ne ñu allahu alam. Waaw, moom daal bañ ko ne fii xabarub kan la, mu ne allahu alam. Léegi nag bañ insisté mu ne ñu bi ngeen génnee ci baabu Baqiya rek, biñ siyaare yonent ba noppi di ñëw, armée li ñëwoon na ba foofu. Maanaam ci defaraat moo tax ñi toj foofu defar ko. Mu ne est-ce que bi ngeen doon jaar bàmmeel yi ngeen di wër nekku ne ci kaw ñooñu ngeen doon jaar la bokk. Léegi allahu alam, ñaanal leen ñëpp rek. Ma ne ñoom daal seen rapport ak néew moom dañ koo réglé rek ñoom.
Waaw, ñoom waaw.
Ñoom wekkuñu seen yëf ci bàmmeel yi daa mel ni.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha allah, bismillah.
Jërëjëf Oustaz. Ci wàllu yëg-yëg ak nag connexion bi nit ki war a am digganteem ak boroomam. Ñoom naa bari na yëf yu bari yoo xam ne ni mag ñu jëkk ñi ñooñu ko gënoon a jekko, am di dund yàlla carrément. Connexion bu dafa dog wala lan la nit di mën a def ba activé waat connexion digganteem ak borom bi?
Laaj nga laaj ba am solo. Xam nga bu njëkk mag moo mës a dégg mu aji rek, bu ñëwee ñu ne gisante nag diw,
Ndeysaan, allahu akbar.
gisante nag diw, diw moomu nekk am ngënk moo xam ne
Wallahi.
ci xam-xam ci moom la tàmbalee ci la yem. Waaw. Léegi nag loolu day soppiku, nit ñi di sori connexion bi, réseau bi gën di wàññeeku. Mooy war léegi ñu ne boroom xam-xam sàngam dem na Màkka, waaye ñëw na. Comme fa gis kenn, ku ko gis kenn.
Kenn, wallaay wallaay.
Kenn.
Kenn kenn.
Relation yi doxul.
Ah,
Wallaay.
Relation yi doxul.
waaw, boo seetloo seen mag ñi ku ci nekk rek bi la waxee démb bi ajam rek nga gis ne dem na, gisante na fa ak nangam, jeexantal na fa, et cetera. Waaye léegi
Wallaay wallaay ndeysaan. Est-ce que
affaire yi demeetul noonu.
Déedéet.
est-ce que
Ah,
Wallahi déedéet.
est-ce que
Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass ajam nga dee su ko fàtte.
Mukk.
Ah, mu ngoog ajug Cheikh El Hadj Malick dee su ko fàtte.
Wallahi kenn ko radiyallahu taala.
Ajug Cheikh Umarul Fouti gi dee su ko fàtte. Ajug sunu góor gi ci ndànd, ci àndulaay,
Ndand. Waaw.
kenn du ko fàtte.
Ndeysaan wallaay wallaay wallaay
Ndeysaan.
Ah, xam nga dem Makka am temps wu natt kaaba gi ak buum.
wallaay. Waaye lii moom kiimaan la.
Ah, am na ñu koy seen yitte may de.
Waaw, buum nga ko dem ma nga àndulaay ba
Waaw.
Waa àndulaay mag ñi dañ ko daan jël di ci natt seen jàkka yeeg di ci natt xibla yeeg yooyu.
léegi. Voilà, très bien. Léeg-léeg nga yónnee ne dem leen ko mu abal mu buumam nga.
Buumam ga. Ndeysaan est-ce que wallaay jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, jàmbaar
Non, suñ mag ñi kenn du ñoom.
Allahu akbar.
lañ.
Kera ba ñu ne dañuy dindi maqaamaat ya waroon kaaba ga, ndax dafa doyoon waar.
Waaw.
Maqaam imam Shafi yaa ngi ne, bu imam Malik nga ne, bu imam diwa nga ne, bu Ibrahima nga ne. Léegi boo ñëwee da nga naan ndax maqaamu imam Shafi julli nañ,
Indi ko commencé waat ay werante yu dul jeexati.
Waaw.
ndax julli nañ. Nga xam ne yow mi ñëw ci bokk ci masab imam Shafi ca maqaama moom fa ngay dem ngeen jullee fa, ña bokk ca masab bee dem fee ñu jullee fa.
Wallahi.
Dem ba naan bu la diw jiitee sa julli gi du baax parce que est-ce que jàpp na jàppam la, est-ce que tool na kur. Léegi nag gaa ñi nag bëgg dindi maqaamaat yépp ba bëgg dindi wàlla maqaama Ibrahima. Cheikh Islam Xaaj Ibrahima Ñas ne leen
Tey. Ndeysaan.
maqaama mu leen neex dindi leen, waaye mii nag dañ koy waajal, ndax moom da ngeen dem ci alxuraan fekk fa laaya Wa taxisu min maqaami Ibrahima musalla, ngeen dindi ko door a ñëw dindi ko.
Musalla.
Waaw kay.
Allahu
Moom dafa am loi boo xamante ne ci constitution bi la nekk, du ay décret.
Ñaari ne ko looy wax ni mu ne ah.
Waaw.
Waaw, alxuraan la.
Yàllaa ko joxoñ moo tax.
Su ngeen ko dindee, bu ñu tawaafee ba noppi, fu ñuy jullee? Wa taxisu min maqaami Ibrahim Waaw, bu ñu ko dindee, fu ñuy jullee?
min maqaami musalla. Problème day am, problème day am.
Bàkkee ci tege yeneen affaire la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Te li ci gën a neex mooy ki ko def sunu doomu réew la.
Waaw.
Ci sunu réew la bokk. Dégg naa Serigne Cheikh Tidiane Sy mi radiyallahu taala anhu bokk na ci gi ñu xaraloon buur bi ne ko nag teraanga yëpp a ngi fi, waaye jël leen seen doomi dëkk ñu dem jàng yeneen civilisation, ndax liy ñëw fi ëllëg, li fiy wàcc, xam-xam a koy téye.
Allahu akbar.
Loolu am na solo.
Waaye mooy audience mboxoromu ba rek.
Wallaay ndeysaan.
Maa bëgg gis buur, ñu ne ko non, buur nag du ku ñëw rek gis ko di. Ndax man de bëgg naa ko gis. Bi coow li bare ñu may ko xaw ma 2 minutes, xaw ma une minute wala lu gàtt daal. Waaye ba mu ñëwee wax ñaari baat la wax rek ne maa ngi dem, kon comme audience bi jeex na, ñu ne ko déet, ëpp naa de.
Waaw, yow da ngay toog.
Da ngay toog.
Macha Allah.
Waxal li nga bëgg a wax.
Ndeysaan.
Tey.
Parce que Non, dañoo am
Ñun dañoo am lu am solo.
Wallaay.
lu non.
Suñu Mbàkke.
Wallaay.
Dañoo am lu am solo.
Wallaay, wallaay oustaz.
Est-ce que
Wallaay.
Waaw.
Macha Allah.
Tubaarkàlla.
Am na solo. Armée li ngay wax léegi, Oustaz Mbaye, balaa dem suñu mbokk Imam Moustapha Niang mooy yónnee message léegi. Xam nga am na Bu Sirmang.
Sirmang. Waaw.
Sama aja boobu fa gaañu woon.
Ndeysaan.
Mi ngi naan ci armeel yooyu la ko yóbbu ca Muhalla.
Muhalla.
Di aja Astutin, nee na foofa la ko denc. Ñu jaajëfal ko ci baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñun tam suñu ajaa ba fa des foofu lañ ko yóbbu.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ndax xam nga boo àndee ci aj gi ba fa faatu la fa kenn, fa am hôpitaux yoo xam ni spécial aj lañ. Bañ ajee ba noppi dañuy raxas rek tëj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun armée hôpital bi ñu ko yóbbu woon, dañoo ñëw ba jot ci yëpp, ñu ne ñu nag lay koor baa ngi nii, yéen dem leen ñibbi. Fu 3 heures du matin jotee, ñëw leen barab sàngam tase fa ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu nu koy jullee, ñëw leen barab sàngam. Bu nu koy yóbbu, ñëw leen barab sàngam. Ngeen ànd ba ñu yóbbu ko, ñu denc ko, ngeen.
Dëgg la, noonu lañ ko organisé.
Noonu lañ ko organisé.
Noonu lañ ko organisé.
Xam naa moom tam noonu la ñuy Waaw, organisation bu jaar ci yoon la.
Noonu lañ ko organisé, ndeysaan. Macha Allah. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yërëm ña fa des.
Amiin yaa
Xaw nañoo takko nag ren.
Moom laay mooy sama deuxième laaj sax. Mooy est-ce que service médical u Sénégal bi, dégg naa gars yi commencé di ci indi ay nimat, maanaam daal dafa mel ni ñiy bàyyi ñuy dem daal, dafa mel ni am nañ ci daal ak contrôle gu ci xaw a manqué.
Waaw, xam nga, jërëjëf ci laaj bi. Aj Màkka bu ci aada ji duggee da koy yàq. Ndax aada fu mu fekk politique dóor mu daanu.
Waaw.
Fu mu fekk diine dóor mu daanu.
Maanaam loolu waaw, daa bari doole.
Moo taxoon Maam Cheikh Al Hadj Malick ne dootul ñibbisi, ndax fee bu di Màkka amul aada ni fii amee aada. Kon toog fa jaamu Yàlla moo ko gënal dellu si fii.
Ci
Su fekkee dañoo defe ne bu Pape Laye Dieye ñëwee di pikiru bëgg a dem Màkk, nga ne ko ah yow kat sa wér-gu-yaram mayu la ko, da nga koo xañ Màkka. Loolu buñ ko déggee noonu.
Aada nga aada aada nga noonu.
Maanaam docteur bi xool nit ki, gis ne kii tawat na, amut kàttan, am na ngantul dem, waaye mu jàpp ne moom docteur bi bu ko waxee ne ko ah da ngaa feebar apto, day mel ne da koo xañ tiyaabay dem Màkka.
Fekk na déedéet, li nga ko defal moo gën lee.
Waaw.
Ndax Màkk kat suñu borom ne man istataa la wax ilay sabila.
Ku ko man.
Ku ko mën laa fi woo kat.
Wallaahi.
Du dëgg. Yow docteur bi ñu la seetal kii, seetal kii ba xam moom mën naa dem moom déet. Waaye bu ko yërëm, defal sa liggéey. Ah, bu amee feebar muy sooxaale boo xam ne jëru ko, ne ko ah nangam. Léeg-léeg sax ki ko def demoon na demati, demoon na demati, demoon na demati. Kon ay farataam wàcc na ko.
Dëgg la de, dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñaar kooku léeg-léeg day màggata màggat ba du mën a dem.
Surtout nag.
Am na ci aj gi.
Am na, am na.
Am na ci aj gi ñoo xam ne sëñ Mbàkke wàccee ci hôtel bi dem añi ñëwaat yéeg dugg seen néeg mënuñu ko.
Allahu akbar.
Am na ci ñoo xam ne du jóge ci hôtel bi dem julli ji dellusiwaat ci kër ci hôtel bi mënuñu ko.
Ah waaw nag wax dëgg nag kooku nag dëgg dëgg man xanaa oustaz suburma.
Waaw.
Xanaa suburma moom amatul.
Waaw, subur ma xam nga sharia da ko maye, aada lànk.
Aada daa bañ.
Aada daa bañ.
Lan mooy sobruma?
Subur ma mooy ak màggat gu ñëw ne sëñ Mbàkke, ginnaaw Yàlla def na da ngay ànd ak Moustapha Niang di aji. Léegi man damaa war na génne 6 millions pour dem. Léegi 4 millions ngi nii. Ajal ma.
Wala ajalal sama bàpp. Wala ajalal sama yaay.
Ndeysaan.
Jox la 4 millions. Nga dem ajali ko. Loolu mooy suburma. Mais aada def naan muy yéen aj kay demal sa bopp rek nag. Su ko defee nga dem ki aji woon naa sama yaay laa ajali woon, ñu naan Mor Xuja laa ajali woon, léegi sax gis ko dem nen Nogay laa ajali woon.
Dëgg la de.
Loolu nag du sharia, aada la.
Wallaay.
Donc loolu mooy suburma. Mais nit ñi tey duñ ne Oustaz Alioune Mbaye kaay ajali Mor Xuja. Déedéet, da ngay dem demal sa bopp. Loolu bu dee sharia moom suburma am na, macha Allah. Bu la neexoon sax xam ne ab étudiant nga foofee, ah si ba fa Cheikh Jang di nekk. Nga daal di wax nit ne ko yóbbul ma xaalis bi, joxal ma ko Cheikh Jang mu ajal sama yaay.
Ndeysaan.
Moom mu passé Madina dem Màkk aji. Su noppee ne la ajal naa ko, wasalaam.
Jeex na.
Man dama gis ni ci yenn dëkk africain yu bari ni ay Ghana, ay Mali gii ba ci dëkk ay Bénin, Côte d'Ivoire yu bari, dama gis xale yu bari lañ gën di, xale yi ñoo fa ëpp daal, mais mag ñi bari dootuñu ñëw léegi. Sénégal rek ngay gis nag ay mag yoo xam ne dañuy wax dëgg yàlla.
Waaw.
Koo bëgg a yow yaa ma doon calculer léegi diggante Safa ak Marwa 450 mètres.
Ak Marwa. Waaw.
Nga bëgg a def 450
Fois sept.
Fois sept.
fois 7.
Waaw.
Kaaba gi noonu la mel aussi.
Waaw.
Léegi loolu boo xool ñaata kilomètre la?
Daanaka mat na six de.
Léeg-léeg nga dem Musdalifa war faa jógee dox dem mun na. Bu fekkente ne kaar yi ñëwuñu wala dara ci waxtu woowu ci guddi gi mu nekk 2 kilomètres 800.
Waaw. Foofa deux kilomètres deux kilomètres 800.
Loolu yëpp nga calculer nu nga bëgg def mag moo xamante ne mënoo ko, loolu day metti.
Waaw, xam nga réew yooyu nga tudd léegi, bi yëpp dem Màkka ak am fa xaalis dafa xaw a gën a yomb.
Ndeysaan.
Ñun bu dee sunum réew, ndooy dee bëgg a yóbbu waajuram Màkka, demagul nag. Bu weer dee li ndooy di am munta denc lu mat 20 000 par weer.
Wallahi.
Léegi la loolu ci la bëgg a dajale 5 millions yi muy jox yaayam pour mu aji Màkka.
Dëgg la oustaz.
Kañ lay pare?
Dëgg la. Dëgg la, balaa pare yaayam màggat lool.
Wallaay.
Waaw, balaa pare yaayam màggat oustaz.
Ndeysaan.
Day màggat, day màggat.
Balaa pare yaay màggat.
Dëgg la.
Bu fekkee papa la ji, balaa pare papa ji waxi noppi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ndeysaan, oh là là.
Ah.
Ndeysaan, wallaay.
Rawatina papa ji dëkkee Dakar.
Dëgg la de, wallaay.
Dañu Dakar ji.
Loolu kay bu dee Dakar paa yi ñooy njëkk a màggat.
Waaw. Màggatum Dakar mooy gën a màggat.
Waaw, paa yi njëkk a màggat. Bu dee
Imma yablughanna indakal kibar.
Indakal Waaw.
Lu mu wax?
Ahaduhuma aw kilahuma maanaam.
Dégg nga. Nee na sa ñaari parents mën nañoo màggatandoo wala kenn ki njëkk a màggat. Ahaduhuma
Aw kilahuma.
Aw
aw kilahuma. Fi ñuy màggatandooxee mooy buñ bokkut fu ñu nekk.
Buñ bokkut fu ñu nekk ku ne sonn.
Waaw. Baay jaa ngi Dakar, yaay jaa nga Càlle.
Ñooy màggatandoo, ñooy màggatandoo de.
Ah, ñooy màggatandoo.
Wallaay.
Buñ bokkee nekk Càlle,
Waaw.
xam nga ak kaw gi jigéen ñi gën a sonn.
Waaw, yaay jee njëkk a màggat.
Buñ bokkee nekk Dakar,
Góor ñee.
Góor ñee njëkk a màggat. Waaw, moom kay du ñem ci màggat sax.
Bi laa ko dëgg.
Wallaay wallaay.
Moo tax moo xoolee bari na kër yooyu dem ndeysaan fekk paa yi dem nañ buy yàgg.
Laay la.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ndeysaan, boo demee IPRES di ci mbirum fay kuma yooyu yii,
Waaw.
ndeysaan,
jigéen ñi bari nañ fa de.
Déet, liste paa yi Dakar yi kii kay.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yal na yàlla yërëm leen. Moom kay àddunaa métti rek ak retraite bi ak jafe-jafe yi.
Léeg-léeg ñuy ñëw sama koñ, ma jàpp ci loxoom ne ko borom kër gi
Ak borom kër gi la.
il est décédé et l'autre.
Moo tax it oustaz li nga wax noonu xam naa ci aj màkk gi moom loolu rek mooy réalité bi, ndax ñu bari dañuy bëgg a yóbbu seen waajur te bala nga koo jekku sa waajur màggat.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Waaw, te moo tax te day mel ne benn àq nga am, benn obligation faaw nga yóbbu ko, ndax ne aada ji mooñoo itam day bokk ci teraange yi ngay defal sa yaay moo yóbbu ko màkk.
Waaw. Parce que ñun suñu penc santaas yi dafa métti.
Waaw.
Nit ngay jàpp daanaka rey ko. Xam nga xool xale bu góor ne ko jur la, ah, jaral dal sax ko gën.
Wallaay. Dëgg la, kooku bu duggee ci gaal yi dee yaa ko rey.
Su ma xamoon lii kër ba mu la juree laa toog ci sa kaw nga dee.
Laa ilaha illallah.
Subhanallah, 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 la ilaha illallah.
Waaw, dëkkal ci noppi ñàkk jom doo tekki dara. Ah.
Léegi sa message boobu rakkam jigéen ñi dégg ko. Comme may ma ndox nga ne ko ah boo ma yaakaaree doon naan ak sa jadd ci sa nelaw yu bari.
Ah.
Rakk ji moom pànk na de.
Waaw, parce que message message yaayam la dégg.
Nii la weñaaroo def nii baaraamam sa jadd. Ndekete jadd ku koy wax da nga naan jadd door koo mën a wax.
Waaw, baaraam yi lay def nii.
Waaw, da nga naan jadd door a mën a wax jadd.
Bu leen toxal seen ak déglu.
Baaram bi woon garaaw baaram bii.
Sa jadd ne woo jaddaka.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. واهب النافع في المدائن سافع.
Amin, amin, amin.
Ñi ngeen ci xam te xamuñu leen.
Wallaahi, wallaahi. Nga ñaanal leen bu baax ndax itam yow itam yaa ngi door a jóge ci sang ba.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yal na Yàlla yërëm
leen. Ñu yaakaare la ko. Boole ci suñu waajur yi yàgg dem ñoom ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen te jégal leen.
Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin.
Sëñ Mbàkke de, bu ñu saan egsi fi dañ daal di ñaanal nag suñu mbokki sponsor yi.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom ñooy ànd ak émission bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñaanal leen barke. Fésal suñu mbégte ci ñoom ak suñu xel mu dal. Ndax di def émission nit ñi dugal ci seen ñaq.
Dëgg la.
Di fa publicité, di la dooleel. Yow kenn mën leen ko fay.
Dëgg la.
Waaw.
Sponsor am na solo lool ci émission.
Wallaahi, Kon nag tabarka ñu jiital sunu magu daara ji, sëñ Aliou Lo.
dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, maa ngi dégg dem ngay tooñ sëñ Ibrahima Khalil Lo.
Ah, kii docteur Ahmed.
Ndax man loolu ndeysaan. Dégg nga ma ni Mbàkke day fexe na ba ñëpp di maamam rek.
Góor gu ñaaw laa koy wooyee.
Rawatina ñu sant Lo.
Ñu sant Lo moom,
ñu góor gu ñaaw. Fexe na ba ñëpp di maamam rek, loolu daal am na solo lool, sëñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Waaw, Aliou Lo bi wax dëgg Yàlla.
Waaw, bëgg mburu.
Waaw, bëgg mburu gi tudd. Moo am sax ñooñu ñëpp.
Daa tàmbalee ci gaz bi de, waaye yaakaar naa ci restaurant la jëm de.
Ci restaurant la jëm.
Day mujj xeeb jaay gaz, waaye danaan damay togg ceeb di jaay. Ñu ngi koy nuyu moog waa Ndaam yëpp.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñoom Fëri Industrie.
Waaw, ndeysaan, madame Mbodj.
Madame Mbodj. Ñoom ñëpp Yàlla yaa jàppale leen ko tam, jëkkër ji si la la sant.
Waaw, non, moom moo sant si la.
Moo sant si la.
Waaw, moom ci boppam moo baax lool, sant si la.
Waaw, moo, ah.
Waaw.
Loolu ci nag itam.
Di saab jigéen. Di am ci sant yu tedd yi. Waaw.
Ah, kon baax na.
Waaw.
Ñëpp daal ñu gërëm leen bu baax, waa EMA, waa Matla beeg ñëpp.
Waaw.
Ñu sant ñëpp daal.
Wallaay, wallaay.
Ci daanaka globalité ñëpp ñu ngi leen daal, ñu ngi leen di sant.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla barkeel seen
Ay ma la seen directeur tudd Sayer Diop.
Sayer Diop.
Moom itam, waaw, ñoom Maodo may wax ne ma waa Jurbel la.
Ah.
Waaw, ñu ngi koy nuyu moom itam.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal borom bi defal ko ndam ak tawfiix bañ sakkanal courant bi.
Amiin waay.
Waaw, moom itam wax dëgg Yàlla ku baax la, ku am ay yéene la.
Ñoom Kayta fa la ñu nekk.
Waaw, ñoom Kayta ak ñoom fa bokkal nekk Diop.
Doudou Ndiaye ñooñu.
Ndeysaan.
Waaw, waa Doudou Ndiaye moom lañ fa àndaloon.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax Doudou.
Ndeysaan. Ah, kon ñoom ñoo yore woyofal yi.
Déedéet, ñoom ñooy.
Ñoom ñooy fexe ba nit ñi di yaxanal seen courant.
Seen courant.
D'accord.
Ba booy tëdd nga rocc sa prise yi, fay sa ventilateur bi. Voilà, frigidaire bi bu ci dara nekkul ñu fay ko. Maanaam courant bi ñu soxlawul ñu bañ di ko yàq.
Ñu bañ di ko yàq.
Waaw.
Moo ko dëgg ak télé bi nga fay muy signal.
Waaw kay, bàyyi muy signalé, nga fay contact bi ci boppam ba lépp fay ne kamaj. Loolu lañ bëgg.
Nga door a tëdd.
Dégg nga.
Pourtant loolu sunna la.
Sunna la kay, ah.
Yonent bi nee na bu leen di fanaanoo sawara.
Waaw. Dëgg la.
Bu ngeen di tëdd, fay leen taal yi. Bu leen di fanaanoo sawara.
Dëgg la.
Ah, kooku sunna la.
Wallaay, wax nga dëgg, Oustaz.
Kooku
Fi mu ne ñu bari rek ci chargeur courant yi, chargeur téléphone, da ngay rocci téléphone bi, bàyyi chargeur bi ca courant ba moom, bàyyi fil gi nag muy lang tegu ci karo yi, nga xam ne yu bare ngi ci ay risques yoo xam ne mi ngi ci.
Wóorul de.
Waaw.
Wóorul.
Moo tax il faut Sayar mu ngeen jël ma, bu ko defee ma yor seen communication. Ngeen recruter ma, bu ko defee dinaa mën a wax ak Oustaz Sall, wax ak Oustaz Mbaye. Ñu xool ba xam ci diine ak yàqanal courant yooyu, bañ koo yàq nan la war a demee.
Lu mu ci wax.
Waaw, moo gën bu ngeen dóoree pub bi nii rek, gars yi duñ comprendre message bi.
Waaw.
Ah, voilà, yow itam.
Il faut am ku cay wax.
Waaw, il faut faire quelque
Man fi ne sama yaram day daw ci su ma wàccee rajo nii.
Waaw.
Xool studio yii, lamp yi tàkk.
Waaw.
Man sama yaram day daw.
Dëgg la.
Ma benn, dama leen benn bennal di leen fay.
Ndox mi, ndox
bañ jeex ma door a wàcc.
Dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la, macha Allah.
Ndox mi, yàqum ndox mi, yàqum courant mi, oustaz, wuu tut tut. Waxal ci kaw, rajo bi egg na boor yi.
Boori fan sa kër?
Dalifort.
Yàqum ndox de moom doy na waar.
Taaliban ba 11 heures. Ay waay, macha Allah, yal na Yàlla mottali.
Amin.
Aywa, kon ñu gërëm itam ñu jaar ci buum gi muy serveur bi. Gërëm Babacar Diakhoumpa tey moom tabarkalla. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko ñëpp. Aywa, ki jëkk a dugg tey de, Mbàkke, mooy sunu wëllëre bu baax wala di Baye Dame Tall.
Baye Dame Tall.
Moom kóllëreem yàgg na ak ñun. Ñu nuyu ñu mu ñu jox seen nuyoo ñëpp, Baye ma géey ak mbokk yi rek, sëñ Abou Bousso, ñëpp ñu ngi leen di fay nuyoo. Indi na ñaari laaj nag. Laaj bu njëkkee mu ni ndax góor gi nga xam ne dafa am ñaari soxna, jéng ci kenn ki ba ne këpp, moom lan mooy fayam?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Loolu de alxuraan da koo tere. Yonent bi tere ko.
Dëgg la de.
Alxuraan daa tere wax ne Fala tamilu kullal mayli. Sunu yonent bi alayhi salaatu salaam tere ko ne ku takk ñaari jabar wa maala ila ihdahuma. Ku takk ñaari jabar jàng jëm ca kenn ka. Bu yom la xiyaamee da ngay genn wàll ngay dekkee, genn wàll nga day yàqu, day paralysé.
Ilaha illallah.
Léegi nag kullal mayli kon mooy jàng ba ñëpp xam ne dangaa jàng. Jàng ba ne këpp. Am na jàng yoo xam ne gi nag sunu borom moo ne mëneesu ko yemale, mooy jànguk nopp.
Ndeysaan.
Jànguk nopp.
Waaw. Walan tastatiu an taadilu bayna nisa.
Bayna nisaa.
Foofu jànguk nopp lay tekki.
Nopp ak nopp moom neexut a yemale.
Kenn mënu ko.
Ni ma nobee ñëpp ñoo yem ci man ak nopp kiif kiif.
Sunu borom ne kenn mënu ko.
Dëgg la.
Walaw xarastum.
Doon xër ngeen ci lool.
Lu ngeen ci xër, lu ngeen ko jéem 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 mën leen ko. Li may tere daal mooy falaa tamilu kullal mayli.
Waaw waaw, bul jeng ba fésal ko.
Maanaam wan ka ne kii daal moom nga gën a bëgg, booy dem ànd ak moom, boo ñëwee néegam ngay dugg, booy dénk moom ngay dénk.
Lay wax moom ngay waxal.
Mooy moom ngay waxal.
Yooyu jëngu gu ëpp la.
Waaw.
Yooyu fes na.
Li nga
Waaye yaa moom daal nga wan ko sax nobel tabaarkàlla mooy wàññiwul dara.
Waaw déet, xam nga wane gi yaa ngay def kullal mayli.
Kullal mayli kay.
Déedéet, non, ci biir néeg balaa.
Waaw, foofu kay kenn dara bu fa dara.
Ah waaye itam.
Biir néeg ba kay biir néeg ba la.
Ma sa
Loolu kay may la am na kulal may la ma lañ fay tere.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla li mu maye naqar naa ràññee la de.
Ah.
Waaw, xam naa jéng gi ñu ragal léegi mooy rek takk ub seet daal di fay féete bàyyi kële wala bu fekkee bokku leen.
fa Tasruha kal mu'allaq.
Waaw, fa tasruha kal mu'allaqa. Ndax fi mu ne sax bari na ci mag ñi ñoo xam sax ñoom it dañoo war a neex nañoo comprendre daal, dañ comprendre ñoom ay mag ñu ne man de mag laa léegi sax, waaye léegi ñu ne dañ ma fee sànni dem bëgg a melaat ne gone, loolu day compliqué.
Pape Laye yaa ngi yëngatu, Pape Laye bàyyil jëng bi ay jël kàddu gi. Jërëjëf Pape Laye ci yu am solo yooyu nga jàllale léegi. Ñu deswaat kon ci studio bi sëñ Mbàkke bi ñuy yëkkati léegi ci laaju Baye Daam bi ñu wàlloon ñu woon ci wàllu jeng gu ëpp. Ci Ñàkk yemale soxna daal.
Maam ñàkk yemale ay soxna.
Oustaz, loolu lu doy waar la, loo xamante ni lu jar a taxaw la.
Waaw.
Yor ñaari soxna moom yombul.
Ak maandute mooy yor ay soxna. Ak maandute mooy yor ay soxna. Yàlla mi tere xam na ne bu terewut gis fay gaay. Mooy leen kon fala tamilu kullal mayli fa tadharuha kal muallaq. Léeg-léeg mu dal nit ci aawam akum ñaareelam. Muallaqa lu ñu wékk la. Soo ko doon sénégalisé naan kuddu gu ñu wékk.
Ku dug luus.
De kuddu. Te xam nga ñaari kuddu ñoo am. Gi jeqi ceeb bi.
Dëgg la.
Ak gi ñaag ceeb bi.
Kuddu gi ñu añee ak kuddu gi yëngal mbana.
Très bien.
Kuddu cumbar.
Ñaari cumbaar li muy daj ci togg, kuddu gu ndaw gi ñuy lekke du ko daj.
Du ko daj.
Isaan moom dañaa raxas leen kuddu yi.
Waaw. Kee nag ñu wékk ko ca waañu moom ba mu jeexee ba mu tàng jër. Moo na ci di tàng pour bañ mu xooñ la mu dugg ci.
Ñu ñeex ma bu jaay di seppi.
Biñ pare nag ñu ne ko fa kël.
Est-ce que kon oustaz kuddu gu mag yi cumbaar yi ñooy aawo yi?
Très bien.
Moo tax ak ñoo mën a ñuuramtu nag naa la ba muy metti maa yow la woon, xanaa tey ah nanga bëgg a wone ne moo doon jeexitaal beeg yooyu, xanaa tey, xanaa tey ju dul jeex ba muy metti maa yow la woon, te pourtant booba metti woon na, mais loo am bokk nga ko moom it.
Suñu jéggi koy ñoom soxna Xadi Taal.
Waaw.
Dañ ma baal ak ñoom Xadi Ñang ndeysaan, ñaar gaañu nañ ci.
Waaw, ndeysaan.
Dama may tafsir ba toll ci surat Nisa. Baax si ci falaa tamiloo ko lal may li. Ma wax nag ne aawa yi comme ñooy kudd yu mag yooyu doon jeqi ceeb bi.
Dëgg la.
Léegi nag ñaari léegi ñoom si ñooy kudd yu ndaw yi ñu añee.
Waaw.
Léegi nag bu leen añee kudd gu ndaw ba fàtte kudd ga. Mu ñëw rek fekk koñ bi yëpp fees ak jeex.
Ah, ñu lay teeru pour ñoom dëgg leen a plaidel.
Ku ci nekk ngàmb na minimum benn butéelu boisson bu mag. Mu ñëw rek fekk buntu kër gi fees del, may loo xaw ñu ne ma li nga doon wax léegi yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla la ko Waaye wax na dëgg.
Ay gore ndeysaan. Ay gore.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg nag moom.
Waaye xam nga kullal mayli moom fa tasruha kal muallaqa, vraiment ku nekk war a moytu.
Wallaay, mais lu sax da nga ciy déggee ne it ñaari kudd yi, kudd gu ne dafa am lu man, maanaam kenn ku ne daa am rolam.
Waaw.
Fi mu ne kudd ci mbaar ku bëggoon a añeet sonn.
Waaw.
Waaye kudd gu ndaw it mënta jeexee nag ak mbana.
Waaw, léegi Xam nga nam nañ ko fa bàyyee te di ko soxlawaat.
Waaw.
La suñu borom bëgg na bàyyi ci xel.
Waaw, waaw, waaw. Xeetu fàtte googu ñu ko fay fàtte. Waaw, dëgg la de.
Xam ne raxasi ndox la woon. Am lu am ndaatoñ ndaatam taxul ñuy wax.
Lu tax a bari ndaat.
Waaw, am ci góor ñam ñu wax nag dëgg dëgg ak loo faral faral góor ji tam. Am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla xaw nañoo ëppal ci loolu. Waaw, ndéem rek féete ci sab ñaareel jaaxaan fa.
Ndeysaan.
Wala boo ñëwee sab aaw daal yow amuloo ak moom benn relation bay wax ak moom, loolu tam ëpp na.
Waaw.
Kiiwaan la de.
Xam nga ñaar dinaay wax ne génération yu sore yi mën na koo def. Góor daa am diir boobu boo ko amee te ñaareelul, fomm koo gën def ko.
Dëgg la.
Waaw.
15 ans, 16, 17 ci benn jabar, yem caa gën ñaareel wala moo gën a yomb.
Yooyu yaa ngi dégg.
Léegi nag bu génération bi defee, génération bay def te bokk nu ñu def, léegi tey nga tudd génération bàyyi bi. Jàng daal di am.
Yombul.
Ah oui.
Yombul de.
Loolu lay affaire bi.
Wallaay, wallaay. Moom kay, Moom kay mi ngoog rek.
yombul de.
Mi ngoog rek.
Mi ngoog rek, mbirum kër ak mbirum sëy moom day gën a jafe rek. Waaw, day gën a jafe ndax yu baree bare yuñ ci dugal. Macha Allah.
Jërëjëf ko bu baax. Des na ko benn laaj, suñu Mbàkke, mu ni waaw, ndax nit mën na jullee sous-vêtement?
Waaw, xam nga li seulement di ëmb moom ci ak julli daanaka du awra. Lay awra mooy tàmbalee ci jumbax ba jëm ba ci oom yi, loolooy awra. Du dëgg. Rafetul nag ilimaan ñëwoon ca kanam ñu li xaamal ko mu dem ak seulement.
Waaw, rafetul de moom.
Waaw, déet, déet, jóg moom loolu.
Waaye soo doon julli yow doo nga sa kër di jullee seulement bi, dara nekku ci. Ndax lay awra ji moom sàngu na ba pare.
Dëgg la.
Mbagg yeeg yooyu du awra. Waaw. Waaye nag dafa rafetul.
Jekkul
ci ilimaan ñëw ci jàkk ji, ñu li xaamal ko mu dem ak seulement. Wa shukran ci laajam bam solo bi.
Incha Allah.
Oustaz, bala ngaa jël, Oustaz, kii dafa benn magum daara, xam naa daa nu mu ni ndax yemale ñaar ñu yemul ci wàllu sëy, ndax loolu du jeng?
Lan lay tudde ñaar ñu yemul?
Maanaam kii góorgóorlu ci yow lool ak kii nga xam ne
Léegi nag da, waaw, jërëjëf. Ki góorgóorlu ci yow, boo ko bëggee fay jeng.
Wala
Da ngay bàyyee kiy fay góorgóorlu, mu fay ko. Gisuloo fi ne ki ñëw leb 50 000 francs, war a fay 60 000 francs. Lan la bëgg a fay waa ji? Muñam gi la ko bëgg a fay.
Waaw, muñuk 50 yi mu ko lewal, yi mu ko leboon.
Waaw, sa xaaj bi ne ci man, muñ gi laa la bëgg a fay, muñ mëneesu ko fay. Moo tax ñaari jeeg ñuy góorgóorlu, suñu borom mooy àtte. Yow nag boo bëggee àtte rek, jeng tàmbalee ñëw.
Wallaay, wallaay, moom koy oustaz, waxinu alxuraan leer na, jeng ba ne këpp daal garaaw. Nopp gi comme mënoo koo kii. Ah, bu ngeen wéetee nga gërëm ko. Te keere nga jox ko ak xam rek, ku ne nga fexe koo satisfaire rek.
Jeex na.
Loolu rek la, waaye fii laa gën a sawar, fii la sama bakkan nekk. Fii mooy Madina, fee mooy Makka, ak nu nekk tuddee ko.
Marwa laa jëm ak Safa.
Safa ak Marwa laa jëm.
Sama dëkkandoo bi la, xam na mi ngi may dégg.
Yooyu moom, yooyu day metti nag. Day metti nag.
Jërëjëf.
La.
Aywa, kon nag Baye Dame, ñu ngi lay gërëm. Baye Yatma Mbodj mooy topp, ki nga xam ne mooy rival sama waa ji quoi.
Déet, Yatma moom waxul dara sa waay. Man maa ko déglu, settantal ko, xam ne moo mérito poste bi, ma bëgg ñu jox ko ko. Waaw, Yatma moom laajut dara, bëggut àdduna itam.
Yatma, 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 bul rival ak Ibrahima. Waaw.
Ayca, ñu jaajëfal ko moom de. Oustaz, am na benn cité bu nekk fii ci wetu Asalem boo xamante ne dañoo génnee ña fa nekkoon. Xam naa dëkkin wa wala fañ dëkk dañ faa warul woon a dëkk. Waaye nee na dafa gis ne dañoo wax ni génnin wi da leen a bett. Ba waajaluñ ko, seeni bagage nga woon ca biir, am ñu wax ne seen xaalis nga fa woon, noonu lañ leen bette rek, daal di leen di buub bagage yi sànni ci àll ba. Mu ne daal loolu oustaz moom ci la bëggoon nga ñëwal ko ci.
Jërëjëf. Man de Yàlla def maa nattoo, suñu Mbàkke, léeg-léeg bu lii amee, ñaare du ma toog rek dégg ñu wax rek ma ne déedéet. Damay sol sama dàll, mbaa ma woote ku fa nekk mbaa ku ko jege. Waaw, jéem a xam exact. Gis ne aw nit ñaar du ñëw rek ne leen acci jóg leen gaaw. Dañ naan leen bis sàngam bu mu leen fi fekk. Su boobaa yow ci bu dee ci sénégalais day wax ne ah, naa xaar ba mu jege si. Wala gars yi nii lañ defoon. Déedéet, yow bi nga déggee ñu ne jël leen seeni bagage rek, tàmbali la jël.
Moo gën a wóor.
Du dëgg. Rawale ko dellusiwaat moo gën a yomb ah far toog. Ndax sunu penc léeg-léeg danañ song ab barab, yëkkati leen, bàyyi leen ñu dellusiwaat.
Bàyyi leen ñu dellusiwaat, dëgg la.
Léegi nag boo baasee ci ah xam naa dana dellusiwaat, loolu mën naa indi mu jur ñol-ñol ji. Du dëgg. Léegi nag man ni ma gis mooy jàpp naa ne betteel Amu ca. Waaw, ci ni ma ko déggee ca nañ ma ko waxee.
Dañ ko jàngate, Waaw.
Betteel amu ca. Su fekkee nag betteel def ci am, jaaduwut.
Dëgg la de.
War nañ leen a war nañ leen a jox kayit, avertiser leen, wax leen ne danañ ci jóge bi sàngam, may leen délai ba dat sàngam.
Su fekkee betteel def Képp ku ñu yëkkati, loolu lañ lay wax. Ma ne la des sàngam. Ba mu des nag yow mi ñëwoon jënd sa kër, fekk jenn waay ay gaa yu fa dëkk, yow luyewoo leen. Yow sañ nga leen bu subaa jóg leen wala bu ginnaaw subaa jóg leen.
D'accord.
Man de xam naa ci côté boobu moom ci xam commentaire gi, c'est-à-dire nit ñi ñoo war di jàppale bu baax suñu force de l'ordre yi ak it suñu état yi. Waaye climat manque de confiance bi ñuy doxal, nga ne ku jógee fee loo waaye rek yow loo wax attan nañ kaa gëm ba cautionné que bëgg a jàpp ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci liggéey boobu ay nit ñu xamul dara ba di leen recadrer ak di leen jox ay leçons. Parce que loolu du dëgg. Ñi ay responsable lañu, ku ñu fa yëkkati rek yaa gën a xam ni foofu lañu la fa war a yëkkatee. Parce que ki cité imbécile du tur ëmat yi nga xam ne moo mujj am. Ban jaar naa fa di xëy fekk fa ab gendarme yi ñu doon tànn ñu bari ba génne woon leen ba nii dañu fee dëkkul. Sommation amoon na.
Alhamdulilah.
Ak yeneen ak yeneen. Kon nag bu ñu dem di naan Am naa xaalis rek bàyyi naa fa nangam yi fi tax.
Macha Allah. Am na solo.
Xoolal ñi nekkoon ci garage mécanicien yu bari ñu yëkkati woon ci côté fil yi. Xam nga léegi ñëpp dëkkaat nañu léegi. Léegi bu ñu xëyoon xëy jóge dañu ne waa waxuñu ko, yëgaluñu ko, nangam nangam. Nit ñoo mel noonu.
Ndeysaan, xam naa jafe-jafe bi itam, oustaz, mooy léeg-léeg nga rombo ci dëkk bi foo xam ne dëkkin wu jaarul yoon la. Maanaam benn bayaal rek nit ñi dëkk fa, nga xam ne oto sax du mën a dugg ci biir. Ña fay dem sax ci buntu nee ngay jaar. Loolu itam maanaam xeetu seetaan boobu ñuy bàyyi ba ay nit nekk fa lu yàgg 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 ñu door leen a bëgg a jëlee. Ndax jaarul woon buñ ñee cocc rek ñun leen du fii.
Ah kay, gis nga dafa am yooyu ku koy def, da ngay war a am autorisation. Amoo ko, waroo koo def. Dakar gi am na fi ay rii yoo xam ne kenn du fa jaar léegi.
Waaw, gis naa ko yoo xam dañ koy baare.
Am na fi rii yoo xam ne fii rek kenn du fa jaar.
Baare nañ buntu ba teg fee ay kii ak ni Dakar xate ñuy baare ay rii di ci dolli.
Waaw, fii nu nekk nii suñ koñ bi tam am na lu mel noonu.
Waaw, dëgg la.
Dëkk bi yëpp daanaka noonu la mel. Léegi dafa am nag ñoo xam ne travaux publics lañu daan tudd. Lépp lu bëgg a gàllankoor koñ bi, ñoom dañu ñëw dindi ko.
Dëgg la.
Waaye fi ne da ngay gis koo xam ne ki day dëkk ci kër gi, tabax ca kanam, dafa mbaar ca kanam. Léegi muy dem mu dem ca mbedd ma.
Dëgg la. Léegi keneen def ko, ñuy bàyyi di bàyyi di bàyyi ba xam nga ñun luñ miin suñu àq lañ koy jàppee.
Voilà.
Maanaam jenn waaye ñëw fii ci territoire bi toog fi di jaay café, nañ ma baal, ba mu yàgg rek mu def ab taabalam, ba mu yàgg mu def place am, place yi rang nag.
Ciment.
Bu ko defee mu daal di nekk ab place, ñu xëy ñu ne léegi marché ba la ñuy déjji, te foofa nekkul woon marché.
Te sax dafa lay wax ne wutale ñu fën yóbbu.
Waaw.
Waaw waaw.
Waaw.
Mooy yëlla ji nag.
Yaa ma fi indi, xaw ma maa fi indi sama bopp, dama fee toogoon, yaa ma fi bëgg jële, kon nag wutal ma foo ma yóbbu.
Kon loolu négligence su état la nag, bu dee dañ koy wax.
Waaw.
Moo ci am responsabilité bi ci ëpp.
Lépp.
Moom moo ko am.
Lépp lépp kay. Bu
Coow lépp foofu la nekk.
Waaw.
État Ñooy bay bay la mbir.
Lépp la.
Dañuy gis fii ko teg palaasam wala koo xam ne mi ngi samp fii, mu wóor leen lii du dëgg du yoon. Ñu la fa toogal di la seetaan di la seetaan ba mu doonum dëkk doonum réew. Nga xëy xëy ne leen génn.
Dëgg la, dëgg la. Ah waaw, ay am.
Ndax fi ne Bu ñu romboon tey kuy tabax, dañaa war ne yow am nga autorisation.
waaw. Waaw, da nga war autorisation de construction.
Nga ne waaw, anamu nga wane, ñu xool bu kii ñu jox la nga liggéey. Amoo ko, taxawal liggéey.
Waaw, gis naa waa DSCOS la.
Waa DSCOS, Waaw.
waaw. Ñi dugg ci yëf yi di xool ak yu demee noonu.
Mais soo bàyyee mu def ko ba mu ni coog ba ne melawel, nga ñëw dal ca kawam, waa ji mën naa ràngatiku, mën naa wëlbatiku, mën na laa bañ, mën naa def lu nekk.
Dëgg la de, parce que Wallaay, tabax de yombu fi, waaye léeg nga gis nit di tabax foo xam ne fii moom warut am autorisation.
Bay bal yooyu léeg-léeg moo koy def. Soo ko seetloo tam ci sunu tali nii, tali bu ñu defar ba noppi, bi ñuy pare rek lay def parking.
Gaa yi gaare.
Benn voie bi dañ ko jël lépp def ko parking.
Billaahi, ñun koy suñu affaire.
Yéeme na nag, yéeme li nga daan wax ni danoo spécial.
Dana
Suñu affaire beneen affaire la, xanaa xamoo ne
fi ñuy defar li ñuy jéggi passerelle la ñoom seen yooyu, da gis ku dem ba ca kaw, lal fam njaayam di fa jaay.
Dëgg la de.
Waaw.
Waaye li garaaw na nag.
Ak marché yi oustaz ni mel léegi, nga xam ni da ngay am ko mu yor marché kantinam ci place am ba pare nangu nag ay ñu toog ci buntu këram nga xam ne moo leen di ràng.
Léeg-léeg sax du leen ràng, da ci amul pexe di li muy jaay la li muy jaay la gaa yi di lal, maire yi di leen fa fekk dagg juuti, waa ji di fay place am, maire yi nit lalaat ci buntu place bi moom it di jaay lu mel noonu, moom it di fay.
Di fay juuti.
Waaw.
Loolu nag aussi désordre la.
Waaw, Ñun kay nag oustaz, xam naa koo xool ba ci xool da nga naan suñ njiitu réew war a tuta tukki sax, maanaam li fi ne ci réew mi ci lu ñu war a defar.
kay.
Bari na de.
Moom xëy suba rek solo solo blouson ànd ak gaa yi dugg dëkk bi moom.
Xam nga ñun dañu am ministère.
Waaw.
Waaye nag ministre nga mais.
Mais.
Fi ne waaw, soo seetloo nit ñi.
Loolu de dëgg la moom.
Duñ wax ministre bi kaay wax ci.
Déedéet.
Dañ naan président waxal ci lii.
Waaw, gis nga, man maanaan président wërta tukki te fekk mu am ay ministre am ak yëpp ñu war a def loolu.
Su jenn waaye xaañoo. Du dem ci case de santé bi.
Déedéet.
Du dem dispensaire. Direct hôpital lay dem.
Tu vois, dëgg la di oustaz.
Waaw.
Mooy li gis pro yow li nga yaa ngi wax ni, mais li nga wax soriwul. Xoolal, xoolal tey ci wàllu transport, taximan bi day dagg ay wareefam yëpp.
Waaw.
Nekk ci yoon wu normal, ab kalandoo di xëcc ak moom client bi.
Maa la ko wax de.
Xoolal jakarta yi, xoolal léegi war gaynde yi. Te am nañu garage boo xam ne boo maraîcher ak yeneen yëpp nga xamante ne yow miy dagg juuti di fay la nga war a fay yëpp, am na keneen koo xam ne fayul dara te day xëcc yow client bi.
War gaynde
Maa la ko wax de. Ëpp lay sañ-sañ sax.
Ëpp lay sañ-sañ.
Waaw, man de des fois sax dénoncé nii moom baax na, waaye léeg-léeg kuy dénoncé lu nit ñi yëgut moo lay am solo. Waaye léeg-léeg ngay wax loo xamante ne ñi ngi koy wax, yëg nañ ko, xam nañ ko. Maanaam oustaz mii li muy jàmbat ci tëli bi nga xam ne day pare nekk deux voies, benn bi doon parking, maam ñi ko war a tere ña ngi koy romb.
Waaw.
Maanaam maire mi ko waroon a jël tey jox ko préfet wala gouverneur, ñu génne ay arrêté ne ñii nañ fi jóge wala fii bu fi kenn nangam, lépp ñu ngi koy gis. Ñun ñoo ngi gis lépp, mais léeg-léeg sax politique lañ ragal. Fi mu ne jakarta yi ngay wax nii, am nañu, amoon nañ fi politique boo xamante ne dañ ne dañuy wutal ndaw ñi liggéey, di leen jox ay jakarta. Maanaam tey ku gis tëli bi ni mu xatee, nga xam ne oto yi sax mënuñ koo bokk, nga bëgg a kaasewaat ndaw ñeeg bëgg a am seen ngërëm ci politique, joxaat leen ay jakarta ba pare ñëwaat naan accident yi daa bari, mbëkkante bi daa bari. Day am yoo xamante ne nii maanaam réglé woo, mais da ngay politique. Te politique ku kese kese doxalutum réew.
Clientèle politique bi.
Te it man ragal ma ci wax mooy lu ñuy tere. Waaye def ko te kenn terewu ko.
Tereetuñ ko.
Kenn tereetu ko.
Dëgg la.
Mu mel ni daal ki nekk droit daal mooy clientèle politique bi. Waaw.
Yal na yàlla
yal na yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf sëñ Baye, ki ci topp moo yaa jeexaloon na.
Waaw, yat ma jeexal na.
Aïssa Baal.
Aysa Baal moo ci topp.
Aïssa Baal moo ci topp, oustaz.
Waaw, Aysa de dafa indi waaw, imaali yaa ko.
Waaw.
Sab laaja ndeke.
Waaw, sama waaw.
Ayca waay.
Oustaz, Aïssa de nee na ki nga xam ne dafa tooñ jigéen, ñëw di génn ak moom, gëmloo ko lu nekkul, nangam nangam, ba jariñoo ko, xëy xëy dem yoonam. Xam loolu tam tas yaakaar ak naxee la.
Waaw, en tout cas li ma koy conseillé. Li ma koy conseillé.
Waaw.
Mooy jigéen dafa am luñ koy wutal, mooy kilifa. Ki wax ak moom, bu kilifaam teelee yëg, bala koo nax mu xam ne dañ ko bëgg a nax. Soo demee say bëgg-bëggi bopp nag, mën ngaa dem ba mu yàgg nga sóobu foo xam ne doo mën a génn.
Maanaam doo ko bëgg.
Xale bu góor ñëw ne la bon rek.
Waaw.
Dama la bëgg.
Nga daal tàmbali yow tam bu nekkaan dem ci ma xambaakol wala nangam nangam. Nga daal di koy bëgg a gëm ci wàllu googu.
Waaw, du
Toogal lu yàgg ba xam.
Waaw, affaire bi kat génn la tudd, oustaz.
Waaw, génn
Génn la tudd, génn. Xam nga loolu xas ba tudd génn moom, ànd yi génn rek la.
Léegi ñoom fu ñu jëm?
Ah, moom koy mooy problème bi. Dem ba sori nga naan ko waxoo ma woon lii ak.
Saa bu ngeen jëm.
Ndeysaan. Waaw, mais nag oustaz moom mi daa mel ni muy waxee day junj ne ku góor ki ñëw di la gëm loolu nekkut, maanaam ku góor kee ko per njaayu di ko nu mu tuddati ba mu am ci moom yaakaar, mu xëy su ba bàyyi ko. Nee na ndax loolu du tooñ sax nag.
De mën naa nekk tooñ, mais nag mën naa nekk tooñ. Mais nag góor ku yàgg ak moom xam ko.
Dëgg la de.
Góor ku yàgg ak moom xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Sax góor ñi war nga wax ak ñoom nag.
Ah.
Am na loo xam ne nii jëm dem ah.
Ci wax ak ñoom lañ dëkk. Léegi góor ku yàgg ak moom xam ko. Ci kaw lim lay wan, li mu wax, ni muy doxale. Doonte jigéen du doyalug nobel.
Ndeysaan.
Mukk.
Loo ko jox mu jël.
Da mu xeeb ngay wax sax.
Waaw, mu xeeb. Ndeysaan.
Ndaw sa daa togg reer bu neex, taajal jëkkër ji. Mu mos jaari ko rek ne ko ah jonga ma tey si reer bi neex na. Loo bëgg?
Waaw.
Mu ne ko nga fase ma.
Ah, wóop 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 wóop. Yàq na ko de.
Moom ma ngay natt ba léegi dooleem rek.
Waaw. Seetal loolu. Sa reer bi neex na, macha allah.
Loo bëgg?
Waaye jonga ma tey loo bëgg? Waxut oto de.
Ah, kii nag moom xamul wax Xamul wax yin foofu.
Waxutu kër de. Waxut xaalis de. Def na nga fase ma.
Fase amul fa place, day natt boppam.
Waa lànk laa lay wax.
Waa ji génn ci koñ bi wut ay seede ñëw ne ko fase naa la.
Waaw. Ah, li mu bëgg du ko defal.
Mbaa du ca toppaat di.
Yaay la.
Wala ndaw si réccu koy.
Idda ji kay ñaari weer yu njëkk yi. Moom ak xare ba dara la.
Fase ma ñorut, xam nga.
Déedéet.
Dara dara lalu ko, amul benn cause. Waaw.
Waaye jigéen moo dul doyalug nobel. Fu mu toll mi ngi koy natt. Ndax la fi nekkoon fi ba léegi. Ndax mat na.
Ndax yokk na mbaa wàññeekuwut comme ça.
Dëgg la de.
Léegi nag xale bu jigéen bu mel nii nag, bu fekkee dafa ñëw ñu dugg ci giraawaali googu, génn day jafe.
Wallaay, wax nga dëgg oustaz, wallaay, wallaay, wallaay.
Ñoom fu ñu toll ñu ngi natt ndax yaa ngi leen di nopp ba léegi.
Maa la ko wax.
Moo tax kon doo tàyyi di wax wax yu neex yooyu
Waaw, très bien. Gis nga, lépp luy wàññi ko dee mas a jeex.
Dëgg la de, wax nga dëgg.
Nobel day ruus ak a naat.
Tarkal.
Moo garab yi ñoo yem, dañuy ruus ak a naat. Kàddu gi nga dëkkal, bu nawetee daan weseng, bu nooree mu sëq.
Wallaay. Dëgg la, moo tax nobel kon dañ koy suuxat.
Dañ koy suuxat.
Très bien.
Balaa ruus.
Jigéen mën na laa mere tey ba dóor la aw kurpañ, dégg nga, xëy bëgg ba dóor la pooj.
Wallaay, te ñoom.
Mais sax nu ñuy suuxatee xeet yooyu maanaam?
Kay, niñ koy suuxate ci wax la tàmbalee.
Mbay.
Waaw, Pape laay déglu.
Ci wax la tàmbalee.
Jar na ko de.
Wax, waaw.
Dégg nga, teg ca jëf.
Waaw, jëf.
Waaw, wax ji mooy wane ne yaa ngi bëgg ba léegi, fa nga nekkoon nga nekk, wàññi ko wut, yow mi nangam.
Ce.
Wax yooyu ruuxu jigéen moo ko bëgg. Mbàkke, wax yooyu ruuxu jigéen moo ko
Ruuxu jigéen moo ko bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gore.
Lu jigéen màggat màggat, boo ne ko lalal naa la, bëgg na.
Billaahi, si day defaraan mbagg yi ne sogg.
Li nga togg neex na.
Wallaay.
Lu mu togg, lu mu mënti doon, boo ne neex na, bëgg na.
Wallaay. Seet.
Ndeysaan, pourtant ñoom li ñu bëgg daa mel ne jafewul de.
Jëfewul, mais ku rëy mënu ko.
Waaw, yombut, yombut ci ki koy wax. Des fois am na ñoo xam ne yombu leen bokk. Am ñoo xam ne Am ñoo xam ne duñ apprécier dara, xam nga.
Jëfewul, mais ku rëy mënu ko.
Loolu nag
Am ñoo xam ne après àdduna lañ du apprécier dara ñoom.
La ca tege mooy jigéen daa bëgg góor gu tabe.
Yaa ngi bokk góom boobu de.
Même bu deyul xaalis bi dara it, na koy gis, na koy am.
Waaw, tabeel tabeel.
Léeg-léeg nga ne ko jàppal si lii.
Da ngay sëq.
Ñu ko téyel, oustaz, waaw.
Rawatina booy sélectionné billet yu bees.
Ci waay.
Tey laa waaru.
Gisagoo dara.
Ragalal yàlla, baax na.
Gisagoo dara.
Barke yàlla yow. C'est En tout cas day doy na waar te am solo lool.
Waaw. Lool.
Mais oustaz, li nga wax ni xëy na moom ci biir sëy bi, mais kii di wax ci wàllu labat gi, xam nga léegi da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañ ñaan dañuy ngorowante, waaye daanaka ñu mel ne dañuy sëy. Day mel ni sax penc mi dañ leen koy légaliser. Maa ngi koy wax ci waxtaanu fajar bi.
Dëgg naa la ci
Voilà, penc mi sax dañ leen koy légaliser far daan ne diw ak diw kat ñooy bëggante, nga xam ne sañ ngeen a ànd fu ne, sañ ngeen a waxtaane lu ne, sañ ngeen a génn waxtu wu ne. Léegi moo tax ñu baree bari maanaam déception yi ñuy wax amuñ ko ci biir sëy, waaye ci ngoro gi lañ ko am, te ngoro nit waru ci war a am déception yi toll noonu.
Waa déedéet, sëñ Mbàkke.
Ngoro gu yàgg baaxul.
Waaw.
Ku ñuy ngoro, sa feem yépp nga def ko.
Waaw. Waaw.
Buñ la tekkee, looy def?
Waaw, looloo ma jaaxal na oustaz.
Dëgg de, ngor bi lay ngor gu yàgg baaxul.
Waaw.
Waaw.
Parce que li ngeen war a waxante lépp wax ngeen ko, sa feem yëpp def nga ko.
Lépp wax ngeen Message yëpp message sant ngeen ko. Loolu tabarkàlla ba léegi nag buñ takkee yëpp say feem jeex na.
Buñ la takkee Waaw. Répétition dong lay doon de.
Ah waaw.
Répétition Dëgg la de.
day sàppi. Li nga defoon boo ko defaatee day sàppi.
Wallaay. Bu njëkk di jigéen bu sëytee dañ koy présenté kër gi ak di ko won maire yi. Di ko présenté ruq yi. Waaye léegi moom laataa looluy xam nga famille bépp, xam nga ruq rek ruqaan yëpp.
Maa la ko wax. Yal na yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbil aalamiin. En tout cas doy na waar te.
À suivre.
Waaw.
Léegi ndax loolu ak tooñ la am déet? Li muy laaj ñi góor goo xamante ne ànd naag jigéen, te ku góor ki bi muy ñëw di bëgg si ku jigéen ki moom ay intention du intention takk.
Waaw.
Waaye ku jigéen ki moom gëm ne kii da koo war a takk, ndeysaan.
Ah kay, tooñ a ngi ci.
Waaw.
Xeetu war tam mi ngi ci.
Tromperie loolu moom lu ma jaaduwul sax.
Li nga naru naru ko rek.
Boo xam ni ma mel ci yow ak fi ma toll ci yow ndekete dara
Li nga nar nag
Dëgg la de.
dara
Ah, loolu rek la.
Wallaay.
Monsieur Corel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Wallaay.
Kenn mus koo gis. Aywa, kon nag Aïssatou, jërëjëf Baal, yéen yàlla sàmm la.
Amiin.
Yaa ko mel ni yow la, xam naa da nga ko laajal keneen rek, waaye ngir jàngale ci. Waaye yàlla na yàlla jàppale ñun ñëpp. Mbacke Ibrahima Faye moo ci topp.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, Ibrahima Faye foofu ca Allemagne, di bëgg ci duggam bu am solo boobu ak kàddu yu am solo yooyu. Di nuyu mbokk yi ñu bokk yëpp ci njaareem. Nee na oustaz, ci wàllu aj màkk gi lay wax. Dafa seetlu ne yiñ doon wax bi ñuy ubbi jotaay gi, aj gi bari na ay jafe-jafe. Aj gi bari na ay coono. Nit ñaa nga fa yàgg itam. Mu ne ci wàllu organisation, noo xalaate ne daal waras na ko woon a gën a mën a nose ba nga xamante ne benke ñenke yi dina wàññeeku?
Ñi jóge Iran dañu am seen avion yi bopp. Bu leen neexee ñëw tey ñibbi.
Dëgg la.
Bis bi ñuy dem Muna, ñoom daanaka li ñuy ñëw.
Waaw.
Deuxième jour Jamra ci la ñu ñibbi.
Waaw, dañuy teel a pare, ñoom duñ fa taxaw.
Ci la ñu ñibbi.
Waaw.
Turquie mën nañ ko. Tunisie ak Égypte mën nañ ko. Du dëgg. Réew yi ko mënul mooy réew yi amuti avion.
Waaw.
Ginnaaw dangaa ñëw ci benn avion nit nag jël ko, moom da lay programmer.
Waaw.
Ne la bis sàngam laa la mën a yóbbu, bis sàngam laa la mën a delloosi. Ndax damay jëli diw bis sàngam, damay yóbbu bi diw bis sàngam. Donc mënoo faa ñàkk a yàgg.
De wallaay.
Loolu la yëfi.
Wax nga dëgg de.
Ah, su fekkoon Sénégal daa am 36 wala 40 wala 60 avion. Avion yi di yóbbu nit ñi Màkka. Sëñ Mbàkke, bu leen neexee, bu aj gi desee une semaine, ñu dem aji, bu jeexee bis ba ca tege, ñu ñibbisi.
Bay boobu na 3 fan.
Dëgg la.
Waaye nag su fekkee da nga jël benn avion bu jàmbur, mu bëgg laa jël yow, bëgg jël ñu jóge Guinée, bëgg jël ñu jóge Mali, bëgg jël ñu jóge Gambie. Tey avion bi mën naa dem, bu jógee am Makka, day dem am réewam, sélectionné bu jaajam fa tuuroon ñëpp, ñoom andi woon démb, ñoom andi woon bërki démb.
Boole leen ci benn yóbbu.
Boole leen ci benn avion nag.
Waaw, benn cargo.
Bu mag a mag la leen di boole. Léegi ne la nag yéen ñi jëm Sénégal, damay jaar ak yéen Guinée, wàcce fa Guinéen yi, door leen yóbbu Sénégal.
Waaw.
Dëgg la.
Du dëgg. Moo tax ci organisation bu ñu jëlee nit ñi yóbbu leen Madina, bàyyi leen fa, ne leen tasee leen ak ñun Jidda. Avion bi Madina la lay bàyyi.
Waaw. Madina la lay bàyyi. Boo ñibbi si mu jëlee la Jidda.
Waaw, ne la tase leen ñun Jidda. Léegi nag yow nag ngay seet yow tam ban temps lañ lay toogloo Jidda. Madina kon. Boo toogee temps ba mu jeex nag nga dem Màkka. Boo ajee ba noppi nag nga xam ne yow bis sàngam nga ñëwoon, bis sàngam ngay am vol. Vol ba nag fekk demal nga fekki ko Jidda. Nga dem fekki ko.
Wallaahi.
Loolu daal kon yàggaayu aj gi, ndax aj moom daanaka 5 fan la.
Waaw. Dëgg la de.
Huitième jour nga dem Muna, neuvième nga dem Arafa, ah, 10e nga tawaaful ifaada, 11e nga del si Muna, 12e nga del si Muna, aj ga jeex na.
Jeex na. Jeex na.
Waaw, xam nga loolu daanaka lu ay fan yu néew la, bu ci nit defee weer.
Waaw.
Mooy waral seeraay ji ak coono yi.
Jeex na.
Mooy li nga wax rek, moom kay problème moom yaa ngi ci avion yi. Am comme amuñu lu ñu yóbbu léegi, Éthiopie ngay xaar, mbaa nga xaar Flynas, mbaa nga xaar Emirates. Léegi Waaw, man maa ngi bi suma omar bu mujj bi rek, Mbàkke, bi ma taxawee Éthiopie, ñi war a dem Cameroun, Nigeria, ci Éthiopie la war a yóbbu de.
xaar Turquie.
Bokk la ñu war a ñëw Sénégal, ñi war a jaari Mali ak ñi war a nangam nangam ak ñi war a jaari Guinée Conakry yëpp. Bu ci ne ñoom dañ koy programme, mais ñun suñu avion yi anañu wala Dañoo joteegul foofu.
Ñi ngi fi, ñi ngi fi. Amagum nañ tuuti.
Amago xam moom kay xanaa taxaw gi ñu taxawoon bu doon nii ñu doxee la ñuy doxee kay ci at yee ca gannaaw. Na ngeen yaakaar naa Air Sénégal am na avion yu doy.
Waaw, te itam Sénégalais yi xam ne am nañ avion.
Waaw, ñu di ko jël ah.
Lu mu métti métti, lu mu yàgg-yàgg, lu mu naqar naqar, ñu di ko jël parce que moom lañ am. Mais am na ko xam ne kii mu dem jël Air Europa moo ko gënal mu jël Air Sénégal. Boo xam ne bon, gars yi dañu lay tardeel, duñ la may ay bagages. Pourquoi?
Bagage may
Maa ngi lay nettali keroog suma xulo ba ma defoon fële ci Italie. Waa ji ñëw naa ma xam nga ñii Air Sénégal ah dañuy tardeel bagage yi, duñ ko maye nangam ak nangam. Ma ne ko man nag loolu dara dérangé wu ma ci.
Ndeysaan.
Ah, loolu ngay wax, ma ne ko maa la ko wax. Li ñuy def retard beeg bàyyi maye bagage ak lépp dara dérangé wu ma ci. Man daal li ma ci neex mooy avion bi muy dugg mooy sama bos.
Jeex na.
Ila Dakar, ila Dakar.
Waaye ndaw ah ko loolu de lu baax la.
Ah.
Lu baax la de, waaye Sénégal daa bari cib cib de moom.
Waaw, mais
Ñun daal suñu affaire moom.
Cib ci jooju suñu Mbàkke moo yaatal angle bi.
Xanaa jéem a réglé, jéem a kii ba problème yi wàññeeku rek, retard yeeg bu dee day retard wóoru ma nag, xaw ma dañuy retard ndax mosuma koo jël, waaye bu dee ay retard da caa am ak ay négligence ci wàllu bagage, fexe ba mu wàññi ko baax na ci.
Xam nga machine nga wax ne du ma retard. Ñun fi ne da ngay dem wàcc, da ngay jël Air Maroc, wàcc Maroc. Ñu ne la ah, avion bi kat war naa dem 18 heures.
Waaw.
Léegi 20 heures lay mujj ñëw.
Parce que
Bu leen informé sax nga tane. Dañ leen romb bi dem rek.
Waaw, dañ lay romb dem rek de.
Nga toog fa rek.
Loolu avion ñoo am ñoo ànd.
Dëgg la.
Kii wax ne dañ koy may bagage, yow dañ ne la 23 kilos, 23 kilos fois 2. 24 may nañ la ko. Ba 25 nga def 30 kilos nañ ma ko may.
Baax na. Ay Air, mais Air Afrique lu ko daaneel?
Waaw, ba tey.
Yooyu lu ko daaneel?
Yàlla boo ko Air Sénégal nag.
Yàlla bu ñu mel noonu. Moom kay boo gisee ci sunu aéroport bu bees bi ak ni gars yi ambition.
Vraiment, Man daal su ma fa wàccee damay bëgg, su ma yëgee ay Air Sénégal damay bëgg lool.
Ambition bi rëy na de.
Bu ma wàccee tam macha Allah damay bëgg.
Man nag ñamaguma ko.
Parce que man nag nit ki ñëw ne ma, "Papa, loo bëgg?"
Waaw.
Moom ma gën a ma chicken, chicken di. Fee.
Chicken, coffee. Waaw, yooyu.
Waaw, yooyu.
Mais nag yooyu daa bokk ci neexitu avion nag.
Mooy yéen, déedéet.
Waaw, ciib ciib jooju xam.
Avion bu neex dañ la wax loo bëgg.
Loo bëgg, waaw. Xam nga aw làkk moom, waaw, loolu da ciy neex na, oustaz.
Waaw.
Salaamaaleykum oustaz, ni ngeen def, loo ngeen bëgg, looy naan?
Waaw.
Lii kat neex na kat. Waaye oustaz, man nga xam ne ci kin ji rek laay jàpp, la ca topp xaw ma ci dara. Bu dee naan gi bu ko poussé ba agsi, léeg-léeg damay fexe ba sama baaraam jege benn rek, ma joxoñ ko ko ne ko bii, ne ko kellil ma ci bii.
Loolu mi ngi bëgg a métti.
Ah déet, daa metti. Léeg-léeg kay ngay laaj loo bëggul sax, ndax la nga bëgg mënoo koo wax. Léegi bu yees yees rek, yàlla bu ñu làkk seen làkk wu bar woowu, boo moytu ci yees nga koy jàpp, te yow li nga naan yees man am sa musiba la. Yees yees. Kenn mës a gis loolu.
Dugg ci avion te léeg-léeg ñu añ nga jékki-jékki xotti dara. Sax
Waaw, léeg-léeg nga gis ko de. Boo xoolee xool xamoo ko loo ciy xotti.
Ci xotti. Avion moo complexe.
Lu ko may day.
Moom daal yàlla ñu am suñu yëfi bopp, suñu avion bopp rek.
Léeg-léeg Léeg-léeg nga dégg sëñ bi, sama mbokk mu jóge ci la naan ci kin ci kin, ni muy waxee ci kin rek nga xam ne kii commerçant bu jëm siin la. Waaw, nga xam ne am sàdd toob la naan ko ci kin ci kin, ma ne ko aw ci kin ci diis na di sar yaram.
Wax dëgg yàlla.
Loolu de bu dee Air Sénégal mu laaj la nga ne ko ginaar wala mbaxalu Saalum, loolu moo gën a leer nag, moo gën a leer nag. Bu ko defee mun la mbaxalu Saalum amut, ceebu jën am. Ah.
Jàmm na ñooy. Yàlla na yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Donc loolu mooy Ibrahima Faye laajam.
Ibrahima Faye.
Avion yàgg yi Tukki bu yàgg loolu dong la.
Macha Allah. Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Ibrahima, ñu ngi koy jaajëfal. Imaali ki topp mooy sëñ Babacar Diakhoumpa fële ca Tëngéej.
Babacar Diakhoumpa, waaw, sunu xarit boobu tabarkalla tey dugg na. Parce que Babacar day moom ginnaaw nuyoo ak siyaare yi, am na laaj bu mu indi fële ci alquran la ko yóbbu, surtout Maïda. Ay 40 bi jàpp 49, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Doome fi suñu borom subhanahu wa taala di wax ni: wa anxkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum wa axdarhum an yaftinuuka an baadi ma anzala Allah ilayka wa in tawallaw fa alam annama yuridu Allah an yusibahum bi baadi dunubihim wa inna kasiran min annaasi la fasiqun.
Waaw. Sadaqallaahu l-aziim. Borom bi de ci almaida, xam nga almaida mooy table. Table.
Table.
Bu ñu tiimoon table ji nii di bëgg añ, dañu fiy def xeeti añ yi. Mas naa añee kër nangam mbuub te jàkkaarloog hôpital Fann.
Waaw, Adama Mbuub. Adama Mbuub.
Adama Mbuub. Ma añ woon seen kër papa. Bu ñu añ dañuy teg table ji nii, teg ceeb bi, teg nangam ki nangam, yaay sélectionné baa ngay doyal. Lu mooy almaida. Saar bi noonu la def. Saar bi, yaa li si ne amanu, jël leen nangam ci table ji. Yaa li si ne amanu, bàyyi leen fi nangam.
Te taabal la daal. Mu teg ci yëf yi.
Taabal la. Ñu teg ci yëf yi.
Li nga war a jël mu wax la ko, li nga fa war a ba mu wax la ko.
Jeex na.
Torkal.
Mu ñëw ci benn plat nag ci taabal ji, plat bu tudd atte. Plat bu tudd atte. Plat boobu mooy sunu borom dafa bëgg kuy atte nga atte ci lim wàcce moom. Ku atte leneen lu dul lim wàcce moom, yow bànneex nga topp. Mu ne ko nag boo moytuwul nit ñi ci topp seen bànneex ci atte, fitna dal la. Bu ñu lànkee ne yow doo leen atte ci lii, bàyyi leen fi yow te dem.
Tey. Allahu akbar.
Wa inna kasiiran mina naasi nag la faasiquun.
Wallaay, looloo garaaw na ko sax.
Li ëpp ci nit ñi dañuy tiim taabal ji, dañuy tiim taabal ji, waaye dañu bëgguñu li fi nekk. La faasiquun.
Faasiquun ba pare nit ñi ëpp ci nit ñi.
Ñu ëpp ci nit ñi. Taabal jaa ngi nii, Oustaz Alioune. Yow bëggoo ceebu jën, jëlal maafe.
Waaw.
Dëgg yàlla.
Bëggoo maafe, jëlal domoda. Mais du ma jël dara, taabal ji dara fi baaxul. Sunu war ñu yëpp faasiquun ngeen.
Allahu akbar.
Waaw.
La ilaha illallah. Oustaz, sa misaal mi rëy na.
Alhamdulillah.
Est-ce que mais dafa mel ne kuy wax ci àtte, Oustaz, ndax wa anihkum baynahum.
Waaw.
Bi nga daaneelee rek mu ne afa xukkumal jaahiliyati yabxuun.
Yabxuun.
Lu mu bëgg a wax foofu?
Mooy pourquoi ngeen bëgg atte woo ci ñi nga xam ne tanewuñ leen ci pénc mi?
Yéen gan ngeen, ñoom gan lañ.
Waaw.
Léegi ñu gont wala ngeen gont mbaa ngeen jànq ñu jànq.
Waaw.
Ngeen bàyyi fi sama atte yi, man mi fi dul jóg benn yoon, dem topp seen atte yi.
Waaw, bëgg ñoom ñu
Hukmal jaahiliyyati yabghuun.
Oh, wa man ahsanu hukman.
Man ahsanu minallaahi hukman li qawmin yuuqinuun. Kon kan moo ma dàq atte?
Wallaay wallaay. Seet.
Oustaz, est-ce que lii tegtewulal ni Yàlla layoon ak jaam yi ba pare?
Yey na leen.
Wallaay.
Yemul ci atte, daf leen a yey. Man soo gisee livre Souleymane Teliko bi neex ma, fii la ko doon wéer.
Ci wàllu atte yeeg delluwaay yi.
Laa ilaaha illallaah, tubaarkàlla.
Delluwaay yi.
Allahu akbar.
Tubaarkàlla, bu la ko misaalee rek sa xol sedd.
Wallaahi.
Donc Yàlla yemul ci layoog ñoom, yey na leen.
Moom kay léeg-léeg ngay dégg àtte yoo xam ne oustaz da ngay yéem sa ci sa borom, àtte yoo xam ne kenn du xam foo koy féete, doo xam noo koy qualifié, doo xam noo koy tudd.
C'est des lois tubaab.
Muy loo xamante ni kenn xamul lan la.
Loi tubaab. Loi tubaab ñeme naa fekk ku sàccu bëy dee ca kaso ba, mu fekk ku sàccu nag mu layal ko mu ñibbi.
Déggoon nañu ko tudde détournement.
Yàlla noonu Yàlla yërëm.
Amin amin yaa rabbal Wallaay, lu waayaa ngoo kon.
Boo jëlee milliard ñun dafa détourné.
Masha Allah.
Shukran.
Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Diakhoumpa, tamit am na solo. Mbàkke ki mooy Fatima.
Góor gi Jóob.
Góor gi Jóob.
Ñu ngi koy nuyu soxna Fatima di békki dugam bu am solo boobu. Nee na moo Xadija Sall sa doom ñoo bokkoon nekk ca daara Aji Binta.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa daara Aji Binta yépp.
Di leen jaale seen góor gi. Góor gi Jóob.
Waaw kay, di ko jaale way juróom woowu mu ne génn na àdduna te fekkoon nga ni ci tukki bi, xam naa xibaar bi jotul woon a agsi ci ñun itam.
Waaw.
Ñaan borom bi mu jéggal ko te yërëm ko.
Amin amin. Bu tànk woyee fee incha allah lan faag, ndax suñu góor la woon.
Ndeysaan.
Meer ba tam tabarkàlla. Meer Jëng.
Mère Dieng. Macha Allah, looloy ab laajam imaam lii. Ki ci topp mooy séeréer bi, o fogole séeréer Cheikh Tidiane Diatta. Mexe simna naam fop.
Waa kay fogole in way simna nuun paaxu ay ngidma nuun.
Man de xawma nu ngeen def ba dégg si ci dégguma ko rek.
Ah, ñun.
Waaw.
Nañu tukulóor ga yow tukulóor.
Amoo taxit.
Est-ce que sax ñun li ñuy wax ni ay séeréer la?
Dañ koy Dañ koy
Niru na ko de. Ndax dégg naa muy wax ngeen koy mu ngeen di wax mu leen.
Kon baax na.
Man nag joxum pot donc laa ci man, joxum pot fa bëgg a naan.
Faa bëgg naan.
Ah, jox amaat pot yow oustaz, yow ci ñoom nga bokk.
Ak loo ma jaxal.
Ah.
Ah, ana xanaa jooju loolu la soxna ci soxna si.
Acam.
Joxum pot.
Fa bëgg a naan.
Faa bëgg a naan. Naan mooy yer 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 mooy naan oustaz.
Kon joxum pot fa bëgg a yar.
Non, cooxaam cooxaam mooy jox ma cooxaam pot. Cooxaam pot kam bu ko yar. Loolu noonu la ñuy wax cooxaam.
Su wecc ko.
Non, baal ba wecceeku, baal ba wecceeku, bàyyil noonu, bul yàq sañse bi.
Daanu jëlee itam.
Bul yàq sañse bi, baal ba wecceeku.
Bàyyi nga daanu
Jox na ma kuur.
Waaw, cooxaam cooxaam mooy jox ma cooxaam pot.
Kam
Waaw, kam bu ko yar. Noonu la. Iba lii Cheikh Tidiane Diatta lu mu wax?
Oustaz Cheikh Tidiane Diatta, ginnaaw ziyaare ak nuyoo yi, mu ni ci wàllu àdduna ak àllaxira lay laaj. Est-ce que ñi nga xam ne Yàlla daf leen def ni ay góorgóorlu rek ndeysaan di fëkkaatu lu ñu am doy na leen, waaye ñu ngi góorgóorlu ci seen wàllu diine, di góorgóorlu ci seen wàllu Yàlla, ak ñi nga xam ne Yàlla daf leen jox ba ñu giijal nga ne mbaa mbirum jëm ci Yàlla tawaruñ ci dara, est-ce que ëllëg ñoom bu ñu demee ci kanamu Yàlla da ñooy bokk àtte wala ñooy bokk fu ñu ne?
Waaw, laaj na laaj ba am solo, waaye nag day laaj bu jëm ci wàllu tawxiid, muy shafaa ak ram mook yërmande. La ca suñ borom yor dafa ëpp li ci am xel yor.
Allahu akbar.
Dëgg la.
La ci suñ borom yor daa ëpp li ci suñ xel yor. Si Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na Yàlla moo sañ génn góor juddu ne ci njub, jàngal Qur'an, nekk ilimaan, dem aljan, def yépp, ak si yomal xam suñu borom ne ko ilaa sawara, ndax looloo ma neex.
Te
Coobare la ilaha illallah, way Yàlla nag moom.
Nee na jenn waaye dog weneen yoonam moom te ak suñu borom ne ko aljana ndax looloo ma neex.
Nekk ci bopp.
Faalu lima yurid. Mu ne parce que Yàlla amul kilifa.
Allahu akbar.
Moom rek la jig nag.
Dëgg la, ñàkk kilifa.
Lii tam noonu la. Léegi daal yëf yi mooy kullun muyassarun lima xuliqa la. Yow nekk ci rek, soo noppee nag sunu borom mooy xam lum lay fayee.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Mbàkke, léeg-léeg nit di jaamu Yàlla nekk ko commerçant digganteem ak boromam. Kooku la Yàlla gën a bañ.
Dëgg la, sukkandiku ci say jëf.
Man daal def naa nangam kon aljana laa jëm. Yow nag defoo nangam doo fa dem.
Dëgg la.
Baax na.
Commerçant nga.
Wallahi wallahi.
Loolu la Rabia Adawi waxoon ne sunu borom li ma lay jaamu nii bëgg aljanna taxul.
Ndeysaan.
Toll naa ci dimension boo xam ne bii ragal sa war a taxul, donte nag Lu am solo la.
Dëgg la.
Fi ne daal dama lay jaamu ndax damaa yëg ne dama laa war a jaamu. Bu ëllëgee nag noo def sañ nga ko lool sax moo ma neex man.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Seet.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Rahmatullahi.
Wallaay, mi ngoog.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Lil xalqi xad wasiat.
Ndeysaan, wala min fajirin mutiin saidin baari.
Jeex na. Cheikh Al Hadj Malick nee na yërmande Yàlla.
Ndeysaan.
Bandi yeeg ñëpp ci xaj.
Ñëpp a ci xaj.
Ci.
Dëgg la.
Loolu la Abu Nawaas waxoon suñu borom.
Ndeysaan.
Abu Nawaas.
Abu Nawaas Ne ko yaa rabbi, damaa ñëw pour tuub si.
Ne ko lan?
Bàkkaar mooy def naa ko nag. Waaye yaa gën a rëy sama bàkkaar bi. Yow yaa gën a rëy sama bàkkaar bi. Te yow soo ma baalee man ngaa am keneen koo duma.
Est-ce que
Soo ma baalut nag man munuma am keneen ku ma baal.
Est-ce que
Ndeysaan. Oh, rabbu na ay wax de.
Waaw.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay wax.
Rabbu na de.
Mu ne ko bi ci tege mooy bu fekkee ñu baax ñi rek loo ñoo la yaakaar, ñun bandi yi fu ñu jëm?
Wallaay wax dëgg.
Vraiment.
Bu fekkee ñi baax rek ñoo la yaakaar, ñun bandi yi fu ñu jëm?
Ñun fu ñu jëm?
Dëgg la de, dëgg la de.
Ndeysaan wallaay.
Dëgg la de.
Wa rahmatullahi min.
Borom xam-xam ne ba dim.
Ah.
Waaw.
Massa.
Jeex na.
Massa, bul daanu, bul daanu.
Mu ngo kon sunu borom yërmandeem nun la toll.
Massa. Massa. Ndeysaan.
Waaw, nun la toll.
Wallaay, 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 jërëjëf Mbaye.
Jaajëf. Waaw.
Te it oustaz, li ci yaatu it mooy gannaaw demaguñ ca moom.
Waaw.
Xam nga nit dana nekk di góorgóorlu ci ak jaamu Yàlla, gis koo xamante ne jàpp na ne góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Waaw.
Moom bu mu jàpp ne gëne na kooku jaamu yàllaam gi wala moo koy gënu mujj bay nattable ci kooka fu baax lay jëmam déet.
Très bien. Te léegi seytaane koy liggéey, seytaane koy liggéey.
Loola na ko bàyyeeg boroomam te góorgóorlu moom.
Seytaane moo koy liggéey. Waaw.
Masha Allah.
Tabarkàlla.
Am na solo, am na solo.
Jërëjëf.
Waaw. Mbay, déet waay.
Dama xam yàlla fan la jëm ak ñun.
Ayca. Fu baax rek lay jëm ak ñun.
Waaw, ci yërmandeem rek incha allah, ci yërmandeem rek.
Waaw. Su narutoon lu baax du nu booleeg alayhi salaatu salaam.
Dëgg la.
Kon du ko fi indi.
Dëgg la.
Am déet.
Wallaay.
Fi bàyyi tëñax tëñax rek.
Wallaay, wallaay.
Alami xam yu traka suda.
Wallaay.
Mu jeex tàkk.
Rek rek, wallaay ndeysaan. Ilaa rahmatan lil alamin.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf Ima Ali, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta. Loolu mooy ab laajam. Kon Ima Ali, ki ci topp mooy Ibrahima Wadd.
Ibrahima Wade waa jërëjëf.
Fële ca Waddin Gawaj, moom suratul Waaqia la ñëw ak ñun oustaz, aaya 63 jëm suuf. Nee na mooy aaya yooyu borom bi di waxe naan afara aytum ya. Mu tàmbalee ci afara aytum maa taxrusuun a antum tasraunahu am nahnu zaarixuun law nashaau la jaalnaahu utaaman fazaltum tafakkahuun.
Waaw waaw. Jërëjëf. Laaj yaa ngi koy fekk ca tool ya.
Ca tool ya, waaw. Boo demee sax ci la ko xalaate de.
Nee na ji ne ba buural.
Waaw.
Laaj ji nag da ko fekk ca tool ya.
Ndeysaan.
Bëgg koo jàngal ca tool ya. Ne ko duma defal kenn lu man.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Noonu laaj ju yéeme la.
Wallaay.
Ba nga fekk Ibrahima Wàddeen nga wàcc ca Wàddeen. Ne ko dama la bëgg a jàngal ci laay ji ne la duma defal kenn lu man.
Du ma defal kenn lu man. Ndeysaan.
Afaraytum ma tahrusun. Kero ba ruuj jotee ku ruuj? Yàllaa ruuj.
Déedéet.
Déedéet.
Laay.
Ibrahima mi moo ruuj. Bu wàññi jotee ba jiwu, ku wàññi jiwu?
Moom moo wàññil boppam jiw, maanaam puudar ko denc ko.
Moom moo wàññi boppam jiwu. Puudar ko denc ko.
Waaw.
Ndax bu ko puudarul sax yi dañ koy lekk.
Dëgg la, seen wàll da cee ne.
Ndax ni mu sañ a lekk gerte gi la ko sax yi sañ a lekk ñoom it. Kon da koy puudar. Am déet. Bi taw jotee nag Ibrahima moo taw.
Déedéet, loolu mënu ko.
Mënu ko.
Waaw.
A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Sunu borom taw. Bi mu tawee ba mu tooy xeppit sunu borom fa la yem. Ibrahima nu mu def?
Bay.
Ba ji.
Ji, waaw.
Ji ba buural raadu.
Wallaay, xotti daal dem toog.
Daa dem toog. Sunu borom tawaat. Mu sax, mu tawaat, mu màgg, mu tawaat, ñax ma ànd ak moom. Mu ni Ibrahima, su fekkee gerte gi intéressé na la, demal nga bay dagg ñax mi te bàyyi fi gerte gi.
Waaw, buddil ñax mi te ba fa gerte gi.
Bu la ñax mi yitteele nag, buddil gerte gi te bàyyi fi ñax.
Waaye loolu duma la ko defal.
Déet, la ko defal.
Waaw, duma la ko defal.
Mu bay ba ñax mi seet wecc, mu ne ko bu la neexee dem Kaolack tëdd, mbaa nga dem Dakar dem tëdd.
Waaw.
Bi ci des moom naa la ko defal.
Waaw, ndax mënoo ko.
Mënoo ko.
Maay fenkal jant bi muy tàng ka ñor.
Màggal gerte gi, gerte gi samp, gerte gi meññ, gerte gi ñor, nangam nangam. Mu ne ko ah, am na lu ci des nag loo xam ne moom fii laa yem, demal déqi ci.
Looloon yaa koy defal sa bopp.
Loolu yaa koy defal sa
Cey.
mu déqi cal naaf bàcc déet bàcc.
Bàcc bees. Bàcc, waaw.
Bi bees jotee sunu borom ne ko kaay nu ànd ko.
Bees moom ñoo koy ànd.
Ñoo koy ànd. Boo yëkkatee gerte gi yëngalal ma ngelaw sànni la ngooñ ma fële, wàcce la gerte gi fii.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy bees.
Est-ce que nga jël gerte gi yóbbu ndax moom nga yittewoo, bàyyee ngooñ ma jur gi.
Allahu akbar.
Léegi nag bi mu defee ba noppi nag mu ne ko: Ibrahima, nattal li nga am nag ci gerte. Mu natt na am naa 600 kilos lu topp de. Mu ne kon kat asaka war na ci.
Waaw, ba léegi maanaam bëgg naa ci.
Waaw.
Bëgg naa ci.
Ginnaaw nag maa doon taw ngay def. Arrosé woo ko. Kon 10 saako yu nekk, benn ba. Benn ba.
Waaw.
Jox ma.
Ndeysaan.
Ma jox samay gaay.
Ak lim ci def lépp.
Ak lim ci def lépp.
Laaj benn.
Laaj benn. Loolu gis nga, loolu nag suñu borom sëñ Mbàkke jàngal na Ibrahima Wade ci wàddeen ga waj ne ko kon du ma defal kenn lu man. Jóge ca nag ne ko ñii di ngénte.
Waaw, ñi ngénte, ñi bëgg doom.
Ñii ngénte.
Waaw.
La cay sama yoon ca ngénte la bokkut ak la cay seen yoon ñoom ca ngénte la.
Waaw, ñoom it daa am lu ñuy defal seen bopp, am lu ma leen defal.
Takk jabar ak jox ko ayat nangam nangam, loolu yaa koy def.
Dëgg la de.
Bind doom ji ci biiru yaayam nag, màggal ko ba mu juddu jot mu judd. Mu ne ko loolu man mii nag.
Dëgg la de, dëgg la. Bëgg am doom, yor kurus di wér naan yàlla may ma doom.
Du am, du am.
Taxut am doom.
Du am.
Daa am fooy jaar nag ba kii day ñaan doom.
Jeex na.
Waaw kay.
Mu ne ndox mi ngeen di naan, du ma gasal kenn teen, du ma branchel kenn robinet, du ma sampal kenn forage. Ndox maa ngi ci suuf nag.
Waaw.
Ma dencal leen.
Kii wàll.
Afara'aytum maa allazi tashrabun. Mu jeexal ci li ngeen di taal.
Waaw, annaara lati tuurun.
Waaw. Gaz, boo jëndee gaz lobu Maam Jaara, sunu borom du la ko jëlee li ca barab ba, ca usine ba. Déedéet. Jeeg bee koy jël, yóbbu ca kër ga.
Waaw.
Dindi yëf yi, def ci ab bek. Kos teg ci. Sunu borom daa kay mu door a tàkk. Kon loolu li nga ci man def ko ci, li ma ci man ma def ko ci.
Est-ce que kon daal na ku nekk def li nga man, li nga mënul nga bàyyi ko yàlla.
Loolu la américain yi rawee africain yi.
Waaw, def li nga man nag.
Africain yi dañuy toog rek di xaar yàlla. Ah, yàlla baax na, yàlla baax na.
Te fekk ñëw, te fekk ñëw na, oustaz.
Waaw.
Xam nga nit a ngi ñaan lu mu am ba noppi.
Waaw.
Di wut loo xam mi ngi ci say loxo, waaye yaa ngi koy wut.
Lampe bii fi nekk nii.
Waaw.
Ñu noo ko fi rek, nun jàng faatee mu fay.
Ngay dema ci contact bi.
Demal ci contact bi.
Fay te ñu
2 plus 2 égale 4. Wa shukran ci laaj ba am solo.
Wallaay oustaz, laay ji dafa yéeme. Ndax da nga ci jànge sax dekki ëllëg yomal xiyam. Xool nga suuf ni mu mel, nga xar ko, gas ba mu xóot.
Waaw.
Jël sa dugub def ci, mbaa nga jël sa gerte def ci. Suul maasa la dem.
Ay.
Teg ko ci loxo yàlla.
Jàngalekat balaa Ibrahima Sakho.
Waaw.
Mooy ni baykat yi def di def dugub. Moom ku ko def mu nëb.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Dëgg la de.
Moom ku ko def mu nëb de.
Waaw. Ni baykat yi def dugub.
Ku ko def nit ki mu nëb.
Teet teet.
Suul ci suuf si.
Waaw.
Léeg suul ko ca noor ba di xaar.
Suul ko ca noor ba, faru ko.
Faru ko dem toog.
Di xaar.
Xam naa mbay moom ak ngëm yàlla lay laaj moom.
Moo tax Moo tax mu tàmbalee ko.
Baykat dong nga wóolu yàlla. Waaw.
Afara'aytum maa tahrusuuna moom la teg ca kaw.
Wallaay oustaz. Wallaay léeg-léeg mu taw ñu naan tooy naag tooyut, nga gis ko am ngëm yàlla daal dem ji.
Baña.
Di xaar bu tawee, bu tawaatee ci kawam mu am ji mu mag. Léeg-léeg it mu jaare fa nga xam day jiyaat ci kawam.
Wallaay ndeysaan.
Meneen mbir la.
Wa shukran.
Macha allah.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf.
Ibrahima Wade ngi noonu, ki ci topp mooy Ibrahima Diop.
Ñaari Ibrahima yu tegaloo yi. Ibrahima Diop day mi ngi laaj fële ci surtout ndax li nee na daal dafay dégg imam bi buy eggee ci mu war a ñaan daal day wax ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaani, moom ñii di naan amin.
Waaw, booba de ñaanagut. Day fàttali ñu julli si. Booba ñaanagut, day fàttali julli si. Mu ne yàlla, yéen ñi julli si ak man mii di xutba, maa ngi leen di fàttali ne ya'muru, inna Allaha ya'muru bil adli. Yàlla day digle maandu. Su ngeen ñibbee seen kër maandu leen. Inna Allaha ya'muru bil adli Wal ihsaan.
wal ihsaani.
Su ngeen delloo ca kër gi def leen lu rafet. Bu ngeen daan def yokk leen, bu ngeen deful tàmbali leen. Wa itaa'i zil qurba noonu la.
Wallaay, waaw, noonu la, wa itaa'i zil qurba wa yanhaa anil fahsaa'i wal munkar.
Jeex na loolu. Kon day fàttali rek, benn message la bu imaam di. Imaam yëpp bu ñu jeexal seen xutba yi, moom la ñuy fàttali ñu julli si woon. Ko defee ñoom ñu yóbbaale ko.
Dëgg la.
Waaye nag du ñaan. Baye Mujib Jóob daf doon xutba ca Louga, ca jàkkay Coxna.
Waaw.
Di wax ci lim tàmbalee gis ca dëkk ba ci ay baar clando.
Ndeysaan.
Mu cay wax.
Wallaay ndeysaan.
Jàkka ji naan amiin.
Seet ay waay jële.
Subhanallah.
Mu xutba ba noppi woo ma ca kër ga. Ne ma Foo jullee?
Yàlla wax.
Ma ne ko Coxna. Mu ne waaw, man may wax ci yama doon wax. Lu ci indi amin? Ma ne ko xamuñ li ngay wax. Mu ne ma àjjuma ji di ñëw ci wolof laay xutba.
Waaw.
Xamuñu li ngay wax.
Wallahi ndeysaan.
Xamuñu li ngay wax. Loolu nag beneen sew-sew la ci.
Waaw, mu ne ma ajuma ji ñëw.
Waaw.
Ci wolof lay xutba.
Parce que message la buñ moom.
Allahu akbar, dëgg la de, dëgg la de.
Ndeysaan.
Moom kay léeg-léeg yi ci toll foo xam ne nii moom arabal gi mën naa ñàkk. Ndax tam di ko arabal ba nit ñi duñu yóbbu dara, duñu xam dara tam.
Balaay ndeysaan.
Moom yéeme na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Am na solo, am na solo. Ñu ngi nuyu sëñ Alioune Diop ab doomam.
Waaw, ndeysaan.
Doom day bàyyi xel jotaay bu baax. Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, Macha Allah.
Am na solo. Xutba yaa ngi noonu. Léeg-léeg ci wàllu sëy ñu dem ba takka takk di waxtaan ba noppi ñu ne ay wañu xutba.
Waaw.
Nga gis rek bu ñëwee ay wañu xutba rek nga dégg ñu naan ay wa déglu leen nag te nangu ñaan. Nga xam ne maanaam Waaw.
Xaadim Samba koy wax. Wax leen amin.
Waaw, déglu leen nag te nangu ñaan. Maanaam xutba bi ñoom ak ñaan lañ ko soppi. Affaire yi foofu de.
Ah, yéeme na moom.
Am na solo de ah.
Yéeme na trop.
Ay ca imaali.
Yaay Kumba Diop de mooy topp sunu yaay ju baax jooju, waaye daa mel ni indiwul ñaan.
Waaw, yaa Kumba tey indiwul ab laaj oustaz, ay ziar la indi ak ay nuyoo, ndax moom kóllëre la ci jotaay bi.
Xanaa fay ko Fay ko nuyoo, delloo ko ziar, ñaal ko barkeeg tawfiq, ñaal ko góor gi Abdallah.
bu duggut it ma ngay déglu.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan. Xumma ñu ngi koy nuyu baax a baax. Ki ci topp mooy sëñ Alioune Fall, moom itam di soppeeb jotaay bi. Soppe al minbar al bidaaya ak jotaay yi am ci rajo bi yëpp. Dugg na, waaye ndax indi na laaj moom mbay?
Waaw, moom kay dafa wax ni ñu nga ñaan ci wàllu opposition bi ak kii bi, ndax comme gouvernement tolluwaayu réew mi, ñii nee nañu nangam du am te ñeem nee nañu nangam dana am, ñu war a séentu nag yeneen i ñol ñol ci suñu kanam.
Tolluwaayu réew
Waaw, ñun de sunum réew ñol ñol jigunu jigul ñan nit, jigul kenn. Ñiy tere nañ tere lees mën a bàyyi. Ñiy jëf nañ bañ a ba nañ nangoo bàyyi lees mën a bàyyi. Sëriñ Fallou dafa daan wax Senghor, ab ànd ñaara ko yàq. Tegalu kenn mënut day yàqub ànd. Gàntu lees mën day yàqub ànd.
Cey.
Jërëjëf.
Cey.
Barkal.
Cey, moo tax it fi yëf yi toll moom léeg-léeg tiitaangi am ak léeg-léeg
Léeg-léeg dinaa nga am de menaces yeeg mu koy yéeme na lool wax dëgg yàlla. Waaye jàmm daal daa gën lu ne.
Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Mbàkke, ki ci topp mooy Mori Diouf.
Mori Diouf tubaatul.
Waaw, tubaatul, suñu xarit bu baax boobule.
Ndeysaan. Mori ñu ngi koy nuyu baax a baax oustaz, tey rafetlu duggam bu am solo boobu. Moom de daa mel ne ca uqal bu kaahu la indi ab laajam. Di tolloog fa sëriñ bi di waxee minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi al aqidati min xabli riyaadaati.
Waaw.
Loolu la bëgg nga ñëwal ko ci.
Jërëjëf sëñ Mori. Xasida la goog daanaka jot na wala boog mat na alkitaab sëkk.
Dëgg la.
Ndax bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ko bindoon pour jàngale tasawuf, tarbiyatu nafs.
Est-ce que
Tàmbalee ko ca waqal bukaaw ala saadatin amwaati. Saadaat yooyu nag lay wax seen jumtukaay yi, ngànnaay yin yoroon ba mën a dem ci sunu borom.
Ndeysaan.
Fii boo dégg daa min hat tabaxuru fii ilmi shariati, mooy ulaykal xawmu ñooñu nga xam ne ku toog ak ñoom mucc fii mucc fële.
Waaw.
Dafa bokkoon ci seeni jumtukaay, dañoo géeju woon ci xam-xamu sharia.
Est-ce que
Géeju ci xam-xamu xaqiqa, géeju xam-xamu aqida. Ku mel noonu nag ku toog ak moom yàkkal la.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Am de.
Dëgg la.
Loolu mooy joxoñu gaa yu baax yooyee. Yàlla na yàlla fayal ñu ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Barkala te boole ñoo gaa yu baax yi nga xam ne ku ànd ak ñoom laa yasqaa jalisuhum isib si boon yàgg si boonal muridina saadaati.
Macha allah, Kon nag dañ lay
Macha allah.
Kon nag waaw, tabarkalla.
dañ lay dellu suñu lenge yi, dalal nañ la, tabaarakàlla, macha allah. Ñu bàyyi la kàddu gi, yaakaar naa ni kon fii moo doon laaj mujj yi.
Jërëjëf, laaj mujj bi. Kon nag àgg nañ ci fi ñu war a yëkkati jotaay bi. Dama daan def bu ñu tollee fi nag ma ne la su bëccëg looy indi.
Waaw, maa ngi ci yonte yàlla Suleymaan ca Balqis la reine di Saba.
Ndeysaan.
Ba mu koy doxalee ngoro ga.
Foofu nag am na solo.
Wéexee.
Surtout fii penc mi toll politique.
Waaw, mu ngoog.
Foofu am na solo.
La reine di Saba, foofu laa toll. Bi demee ba
Ndax dégg naa ci jigéen ñi ñoo xam ne samp nañ seen dënd pour bëggandi jiite réew mi.
Dégg naa loolu. Parce que jaaxle woon waru Jibi Sàll.
Amul problème, na leen Souleymane ngoro ji rek. Ñu Bu ko defee ñu retiré seen i candidat.
Jeex na.
Waaw, Souleymane yi dem leen ngoro ji, candidat yu jigéen ñi, candidat yi, bu ko defee ñu ñëw sëy si ak seen mbooloo.
Oustaz Mbacke, yow loolu dafa la bëgg a
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir Quranul Karim bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu incha allah.
Jërëjëf, maa ngi ci sourate Najm aaya 32. Tey mu war a nekk si 40eelu kabira ak ñeent.
Ndeysaan.
Mi ngi jëm ci luñ tuddee alxadr, mooy wor yàlla.
La ilaha illallah.
Ndax dafa am xiyaana, am xadr, am xuruur. Kii war yàlla, kii war nit ni moom, ak kii war ki seytaane di war.
Ki war boppam.
Mbokk yi, kon bu leen toxal seen déglu, jàpp leen ko foofu ci Sud FM. Pape Laye dina leen ci ñëwal ci yéen ñu doon wax yëpp ak suñu caméraman Ndoye. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لله.